Fi Serigne Saliou Mbacke moo rëy
Xajul ci àdduna yow.
Ba tax ndaw ñi sagoo ko, waaye itam ndaw ñi di safoo Serigne Saliou Mbacke.
Mbindeef yi.
Koo ci gis rek mu ngi naan saalihaat wala saaliha.
Jëf jee barkeelu rek nga def réew mi yëngu, defoo la woon tolloowul foo xel nga barkeelu rek nga def réew mi yëngu, defoo la woon tolloowul foo xel nga.
Serigne Saliou Mbacke la Mouhamed Niang doon bàkk ci son bu am solo boobu. Moom Mouhamed Niang, ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee rek dañuy daal di ànd ak ki nga xamante ni moo di Baye Zal Diop, wala ñuy daal di bàyyi sunu invité muy nuyoo, dañuy daal di ànd ak ki nga xamante ni moo di Baye Zal Diop. Waaw. Bu ko defee noonu lay daal di demee seen émission bu mag bii nga xamante ni dañ koy daal di bàyyi xel saa su nekk. Kon ñu ànd ak Yoga Fiya daal di dellusiwaat ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni wax naa leen ko léegi, ñi koy bàyyi xel bari na.
Moom mi fekk kay yor gànnaay, mu jël ko jox leen ay laxasaay, naan leen de leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payo.
Comme niñ ko waxee woon rek, noonu la ñuy daal di defee ak yéen, ànd ak ki nga xamante ni moo di sunu invité di Serigne Moussa Ndiaye.
Abdul Karim doomi.
Bu ko defee dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu daal di yaatal li nga xamante ni moo di émission bi. Serigne Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Naka yittee jamono?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla na sax dàkk waay.
Di nuyu Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ko ñaanal Serigne Xalifa Serigne Baye Fall yi, Serigne Modou Mbenda, suñu borom yàggal fi lool te ànd wér. Di daal di dem doxantu ba fa ma bokk di waa Darou Assane Ndiaye, di ñaanal xalifa Serigne Abdou Khadir Ndiaye, suñu borom may ko fan bu gudd woor te ànd ak wér. Di ko ñaanal sama sëriñ, Serigne Cheikh Irada Ndiaye xéewal, suñu borom may ko fan bu gudd wér ak wér. Di nuyu suñu waa koñ ba ma jógee, waa Touba, waa Darou Naïm 2, di nuyu ñëpp ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi, di ziar ñëpp, di ziar sama kilifa kër mi As Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziare, ak Mara Ndiaye, Abdou Ndiaye, Alaaji ak sama rakk Baye Ngagne Ndiaye, di ziare ñëpp, di ziare sama yaay ak magi kër ga ak yëpp daal, di ziare samay soxna bu baax a baax.
Am na solo. Waa Daaru Naim 2 nuyu nañ leen bu baax a baax ak soxnaay Serigne Moussa Ndiaye. Kon de amul benn moom, soxnaay Serigne Moussa Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kon waa Daaru Naim 2, yéen a aye seen émission bu mag bii nga xamante ni ñu ngi ci dalal mun Serigne Moussa Ndiaye, fa seen ànd ak moom. Xam naa dañuy daal di ñëw rek ci question yi, daal di doxal. Sëñ Moussa. Sëñ Moussa Ndiaye, ñuy déglu ñëpp dañ naan sëñ Moussa Ndiaye mooy kan? Kan mooy Serigne Moussa Ndiaye?
Serigne Moussa Ndiaye mooy kan? Mooy Baye Fallou suñ Daaru Assane Ndiaye. Di taalibe Serigne Touba bu ba xeebu. Di cosaanoo Saalum, dëkk bu naan Ngaar Gueye. Bi Yàlla doxalee ñu nekk fa bana xaw a màggatu ni suñu borom indi ñu Touba. Touba si Poulaye Darou Naïm 2. Serigne Moussa Ndiaye daal mi ngi nii rek, di dongo boo xam si ne bu xeebu la. Di góorgóorlu si lépp rek lu ma di doon. Ak di waxtaan ak ñëpp loo xam si ne war naa waxtaan ak ñoom. Di sant samay waajur bu baax, di doom yi Ami Ndiaye ak Balla Ndiaye.
Am na solo moom Serigne Moussa Ndiaye. Kon ni mu ko expliqué day mel ni leer na ci ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel actuellement ci seen émission bi nga xamante ni ñu ngi ciy ànd ak Serigne Moussa Ndiaye. Ba tey rek dañuy daal di enchaîner tuuti ay question bala ñuy daal di ñëw njëkkante ak li nga xamante ni moo di waxtu wi, ndax am na retard tuuti. Boo ko defee, sëñ Moussa, ba tey dañuy daal di yaatal ci ginnaaw bi nga xamee ne présenté nga yow yaay kan. Léegi sëñ Moussa ci lan lay yëngu? Parce que maay kan, maay kan, mais ci moom sëñ Moussa ci lan lay yëngu?
Serigne Moussa Ndiaye de ouvrier la.
Ouvrier.
Di yëngu si wàllum staff plâtrier. Décoration plâtrier. Di si góorgóorlu nag. Di si sant Yàlla bu baax. Di si nab nab tout le temps. Di si jéem lu man ak lu mënut. Ndax fu nu fanaan moo ñu fa fanaal, fu nu yendu tamit moo ñu fa yendul. Liggéey bi daal moo ma yitteel te liggéey moo ma ñor.
Loolu rek moom sax.
Waaw, loolu rek si laa nekk. Kase.
Sabab lu naag bu ñàkk.
Kon ñoo ko déggandoo.
Kéem la nga mën.
Ñu ngi ànd ak Serigne Moussa Ndiaye di plâtrier.
te wóolu Mbàkke noo ngi yow lanu am.
Xam naa dinañ dikk léegi ñu yaatal lan mooy plâtrier.
Xawma fu nu jëm yaa nu fëkkal.
Waaye bala ñuy dikk ci loolu, am na lu ñu war a yaatal ak sëñ Moussa.
Nu xajoo yaa nu safoo yaa nu jaboote, alhamdulillah ala kulli haal.
Bu ko defee sëñ Moussa, sëñ Moussa nee na plâtrier la, te kenn ku nekk xam na ne xale am na fu muy jaar bala muy nekk ci benn métier. Ndax sëñ Moussa dafa xëy benn jour rek nekk plâtrier, maanaam xëy rek nga damay jàng métier rek choisir plâtrier, ndax amul yeneen étape yu mu jaar doog di ànd ak plâtrier?
Ndeysaan DJ, maa lay ziar. Man nag Yàlla dogal na li ma fi ma jaar xaw naa bëri lool. Ndax tolloon naa ay jamono nekkoon naa si ay xat-xat, si ay situation yu doy waar. Waaw, parce que loolu mooy métier yi ma jaar xaw naa bëri, parce que njëkkewu ma rek si plâtrier, ndax jaar naa si yeneen métier ba Yàlla dogal womman mu dugal ma si wàllum plâtre. Plâtre nag Yàlla dogal na maa ngi fi dugg 2009 laa dugg si wàllum plâtre. Sama benn jarbaatu papa toxu si koñ bi ñaan ko Makandooy, ba mu fi ñëwee toxu si 2009 lan ma a sama boole moom pour ma ànd ak moom. Si kooku laa commencé métier plâtre. Muy ku baax moom tamit, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu wér, di ko jox wàccuwaayam bu wér-wér, taalibe sëñ Basiru Faal Alxuraan boobu.
Am na solo. Ndax sëñ Moussa mën nañoo citeel lenn ci li nga xamante ni jaar na ci ay métier avant muy def plâtre?
Man jaar naa si tailleur laa njëkk a def. Mais yàgguma fi. Jaar naa tailleur, ba mu fi jógee lakk naa mburu fuur. Tamit kii naa nu mu tudd, jaar naa si machine wal. Loolu tamit def naa ko ak menuisier bois. Yooyu daal laa cité yoo xam si ne def jaar naa si moom. Yoo xam ne dem naa fi bu doon un mois.
Xam ñu jël kooku te daal di ñëw. Salaamaaleykum. Mu mel ni rëcc na ba tey, kon dañuy daal di ubbi li nga xamante ni rek moo di ligne bi ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek képp ku bëgg a participer ci émission bi mën nga jaar di jaar foofu. Ñu ànd ak sëñ Moussa ba tey rek ci li nga xamante ni moo di ndorteelu carrière am ci li nga xamante ni mooy métier yi mu jot a jaar. Jaar na ci tailleur, jaar na ci boulangerie, jaar na ci wal, maanaam nekk ci machine di liggéey. Yooyu mu nekk yu am solo. Sëñ Moussa tëba tëb daal di dem dugg ci li nga xamante ni moo di plâtrier. Ban lan moo la motiver ba nga jàpp ne plâtrier ci nga war a dugg nag, engagé wu ci ba tey nga si ci fii?
Xam nga plâtrier Yàlla daa dogal comme li ma la waxoon si au début bi rek, bi suñu borom boole ma Baye Fall boobu ñaan Makandooy. Si laa commencé, ndax wax dëgg Yàlla lu mu bon bon moo ma commencé, moo ma dalal baax. Mais dama see dugg parce que man ku ma xam rek si lépp lu ma dugg ne dama si am pëseef ak pas-pas. Yàlla dogal na bi ma si dugg am naa si pas-pas lool. Mais comme métier yooyu moo xam ne jaar li si ëpp mooy yërëm samay waajur, samay xool di tooy si ñoom tout le temps, te Yàlla dogal na man bi nekku si yéen yéene bi am ma ko. Loolu moo waraloon liggéey yu bari ma xaw fee jaar dem, parce que ñeewantal naa samay waajur te njërëm naa samay waajur te bëgg naa leen noppalu lool, noppal leen, parce que yéene googu la am te reef boobu la am. Loolu moo waraloon ma jaar foofu ba egg si plâtre. Plâtre bi nag dama see amuk may, loolu la Yàlla def. Parce que dama si liggéey liggéey boo xam si boo ma fekkee rek da ngay xam ne kii lim nekk bëgg na ko te fonk na ko te respecté na ko, parce que ma si nekkee aw ma si xàjj ak seen, parce que liggéey rek laa gëm te liggéey rek laa xam si lan ma nàmpatale samay waajur. Si lan ma nàmpatale, si lan ma yar. Di jox ku ma mag ma jox la cër, ku ma nekk rakk ma def la jox def la rakkoo la. Yéene ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Loolu laa nekk si métier plâtre bi di dem, mais nag dama ami étape par étape. Bi may laa commencé si ndooy moom tamit Yàlla dafa dogal ne bi ñu demee ba commencé nekk naa fi tuuti, mais Yàlla dafa dogal de eggalewu ma, mais teewu nag jàmm rek lañ séq mi sama grand frère bor sopp ma te wóolu ma. Ma sopp ko moom tamit. Di gërëm fi ma eggalee sama liggéey mi Sëri Sayar Ñang Jaanatu Maxwa. Sëriñ Sayar Ñang kooku laa eggaleel sama papa wax ma yóbbu ma si moom. Di ko gërëm nag, di ko beral nuyoo bu rëy nag moom.
Ndax Yàlla rek laa koy bàyyi ak sëñ Saliou même yaakaar mu fayal ma ko, parce que damaa jàpp téye ma womat ma teete ma ba suñu borom def lii tey ba ma nekk samay daara bopp, di ko sant bu baax. Te tey jii lu ma bëgg si moom si du fanaan ma ko soxlaa. Kon kooku dama koy ñaanal rek Yàlla yëg ma lool, jox ma cër boo xam ne si ne man maa ko war a jox, moom moo ko jox. Kon kooku moom gàcce ngaalaama. Moo tax dem naa tamit sama kéem laykat lu ma man tamit dama koy bàyyi xel di ko def. Foofu nu taxaw foofu beneen.
Ñu jël kooku. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Am dawal yàqu naa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, dawal dawal yow.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Soxna Ndey Diop, Touba Tabla Mame Balla.
Soxna Ndey Diop, Touba Tabla Mame Balla.
Waaw, di nuyu Moussa Ndiaye rek.
Moussa mu ngi lay dégg.
Di ko ñaanal jàmm. Dalal ngeen ko mat a dalal.
Ndeysaan.
Ku baax. Ku yërëm apprenti. Am yar, ami teggin. Bëgg ñu doom. Ñun ñi si yaay xale yi sax dañoo bëgg. Man sama doom ci moom lay liggéeye, waaye dafa teel a ñàkk waaye jur wu góor, waaye da koo jàpp comme doom jum jur.
Ndeysaan.
Waaw, def ko ne doom, def ko ne rakk jum bokkal ndey ak baay. Moussa moom bu ñu doon wax ci moom ba suba it, li ñu wax ci moom moom mënuñu koo jeexal ci ak mbaaxam.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg nañu lool, bëgg sunu njaboot, yërëm leen, yiir leen. Ndax kenn mës a gis apprenti buy jàng métier ñu yëkkati xaalis di la ko jox, te suñ xale yi saa yu événement jotee ak bu événement jotut yëpp, Moussa da leen di dimbale, jàppale leen.
Allo.
Salaama, waaw.
Waaw, yaa ngi en direct.
Njagaa ngi nii toog, Njagaa ngi nii toog. Sama doom bii jàng Toog daa mënta wax rek.
Moussa, waxal ak ñoom, ñu ngi lay dégg.
Waaw, soxna Ndeye Diop, maa ngi ziar.
Man bu ma soree ci Moussa Ndiaye rek sama xol day tooy.
Waaw, soxna si, maa ngi ziar.
Ah.
Maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Mu mel ni génn na ba tey rek, ni ma koy waxee, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu ngi ànd ak Serigne Moussa Ndiaye, dëkk Daaru Naim 2, di plâtrier. Kon képp koo xamante ni bëgg nga woote, mën nga jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ko defee dañuy daal di continuer rek di ànd ak yéen, waaye itam di ànd ak Tawfekh Mbaye.
Di doomi Ndakaaru, doomi àdduna waa jéggi frontière yi.
Ba tey dañuy daal di ñëw ci question yi rek, ànd ceeg Serigne Moussa. Sëñ Moussa, d'après bi ñu la dégloo ni nga expliqué, ñaata at la sëñ Moussa def ci li nga xamante ni moo di liggéeyu plâtre?
Liggéeyu plâtre maa ngi si dugg 2009. 2009 ak léegi yaakaar naa 15 ans la war a doon wala 17 ans wala 20 ans, jàpp ma ko, waaye 2009 daal laak ci la ne moom laa si commencé.
2009, 14 ans, waaw.
14 ans, kon jeex na. Di nuyu nag soxna soosu génn foofu, soxna Ndey Jóob moom. Di ko nuyu baax, di ko ziar. Leen ñaa xam ne ñoom ñooy baax rek, ndax nit bu jël bu la wóoloo jox la doomam, ne la yaay léppam. Ne la yaay ndeyam, yaay baayam. Dem na ba egg si man ne ma su yàqoo yaa ko yàq, bu baaxee yaa ko baaxal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Depuis bu bàyyi wàccee liggéeyam léppam man lan ko teg. Luñ ko jaaxal si moom man la ni woone ma di njaga nangam. Kooku ñoom tamit ñoo baax, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu dëkkandoo yëpp.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, Serigne Moussa mu ngi leen di nuyu, di nuyu seen dëkkandoo yi, bàyyiwul kenn. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Wala 88 628 81 08. Bu ko defee ñu jël kooku te daal di dellusiwaat. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Tur bi nan laa, fooy wootee?
Abdou Baaxe Ndiaye.
Abdou Baaxe Ndiaye.
Ci Lodi.
Abdou Baaxe Ndiaye.
Maa ngi.
Mu mel ni Abdou Baaxe rëccaat na. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee ñu daal di ànd ak yéen. Ba tey ñu ngi dalal Serigne Moussa Ndiaye plâtrier. Léegi dañuy daal di ñëw rek ànd ak moom ba tey. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Abdou Baaxe moo dellu si waat, waaw.
Abdou Baaxe.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax sëñ Moussa Ndiaye.
Sëñ Moussa mu ngi lay dégg.
Di ko ñaanal suñu borom defal ko xéewal ci lim mi liggéey, ndax moom dalal ngeen koo xam ni daal buñ doon wax ci moom tey ba suba duñ jeexal, ndax bëgg na liggéeyam, fonk na ko, te képp kum liggéey la tam sa xol dina sedd ci moom torop. Comme noonu mu ko waxee ci début émission bi, am na yeneen métier yu mu njëkkoon a jaar, maa ngi moom bokkoon nañ ci daan liggéey, mais même métier yi mu jotoon a jaar sax fulla la ci doon def ak fayda, gëm boppam, nangoo liggéey, nangoo dimbali ñi nga xam ne ni tane na leen itam. Moom xam naa buñ dee wax daal bu yàggee day mujj day waar, ndax fim ñu féete moo tax. Moom xam na ko, Yàlla xam na ko, ak ñi ñuy seqal liggéey yépp xam na ko. Muy nit koo xam ne nii ku neex a defal la, ku bëgg njabootam, ku bëgg ñi muy àndal, lépp lu nga xam ne ni ñi muy àndal wala ay dëkkandoom soxla nañ ko ci moom te mu nekk ci moom rek, ñoom ñoo ko fa yàggal. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax rek pour borom dolli ko xéewal, gën ko yàggal ak way juróom soxna Ami Njaay, suñu way jur woowu, ak ay soxna Asu Samb ak soxna Njaxat Diop. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ñoom it ci émission bi. Yow monsieur le animateur nag moom dañ lay sant bu baax a baax a baax, ndax boo dalalee Moussa Ndiaye dafay mel ne ñun waa yoonu Tindodi ñun ñëpp nga dalal, ndax ñun ñëpp la seqal jàmm, ñun ñëpp it la seqal teraanga. Yaakaar naa fii ba émission bi jeex, kenn ku dugg bu génnee keneen day dugg comme ni ma def rek. Te yaakaar naa du ma fi wax loo xam ne ëpp na li nga xam ne ni ñoo dugg moom lañu wax. Kon nag dañ koy ñaanalaat bu baax a baax rek, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ba lépp li nga xam ne ni bëgg na koo liggéeyal Serigne Touba ci li muy yëngu rek mu motale ko. Ñooy jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi nag, suñ xol moo sedd waaye buñ sañoon wax lu gën a am solo, mais moom xam na li nekk ci suñ xol jëm ci moom.
Jërëjëf. Mu ngi lay dégg.
Ñooy jégalu bu baax a baax ci yàggaay bi.
Ah, am na solo.
Ndax xam naa ñi bëgg a dugg bëri nañ torop. Ñooy leen di jégalu bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Am na solo, sëñ Moussa.
Kooku moom sama lépp la. Sama waay lool, bëgg ma rek ngir sëñ Touba. Comme ni mu ko waxee rek, ñoo bokkoon benn fuur bi ñu daan liggéey. Mu jàpp ma te bàyyi. Lu ma bëgg si moom, li muy wax rek si moom la nekk. Lu ma bëgg si moom rek maa ko fa bàyyi. Bëggul ma mer. Fu ma gisee su ma nee daanu sa waay lan la, bu amee benn fan gisuma sax dana ma woo ne ma sa waay foo nekk. Bu ko defee ma tooñ ko ne yow kay dama laa bàyyi. Maa ma déet, boo ma bàyyi du ma la bàyyi. Sama waay la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di koy siyaar, di ko ñaanal moom tamit li muy yëngu si wàllum poulailler boobu, ginaar bi suñu borom gën kaa yokk ba mu nekk ay poulailler poulailler si barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, am na solo. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñu ànd ak yéen seen émission bi. Bu ko defee rek, sëñ Moussa, comme ni ñu ko doon waxee ci 14 ans yi nga xamante ni def nga ko ci plâtrier, yan jafe-jafe nga ci dund ak lan nga ci dund mu nekk plaisir ci yow ba tey jii boo koy fàttaliku daf lay neex?
Waaw, jafe-jafe jàpp naa amu si. Parce que jaam bu ne day nangu ndogal. Te man ni nga may gisee nii, lu Yàlla defal doomu aadama rek dama koy nangul. Te lu ma Yàlla defal rek doy na ma. Ndax man damaa doylu. Lu ma am rek mën naa ko bokk, lu ma amul mën naa ko muñ. Di sant bu baax a baax si plâtre bi moom, Yàlla dëgg na bu ma si duggee, parce que yàgg naa fi, yàgguma fi. Am na ñoo xam ne si laa leen fekkoon.
Mais daal li ma lay xamal mooy DJ, fu ma egg ginnaaw Yàlla ak sama ñaani waajur, fulla ak jom moo ma fa eggale. Tagguma sama bopp nag, ndax nit du fóot boppam, saabu du fóot boppam. Mais nag fulla moom ak liggéey ak jom, loolu moom dama ko judduwaale, samay waajur laa ko la noo ma ko nàmpatal. Barke Borom Tuubaa.
Am na solo.
Sant sama pap bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom woyofal suuf si kawam.
Allahumma amiin.
Di ko ñaanal suñu borom woyofal suuf si kawam. Parce que bëggoon naa lépp fekk ko fii. Parce que damaa amoon ci moom yéene, Yàlla dogal na eggut. Kooku mënu maa wax si moom, ndax may wax sama xol lay tooy.
Ndeysaan.
Ndax lii tey bu ko fekkoon rek, soo xamee danaa dama lay gunge ba sa rajo ba.
Ndeysaan.
Ndax xeer gi mu xeeroon si man. Di ko nuyu bu baax baax, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla woyofal suuf si kawam te xaare ko àjjana firdawsi.
Ndeysaan.
Ndax lépp mooma. Moo ma teete, moo ma may fit, moo ma jam, moo ma jëmbat, moo ma taataan. Ñaanal ma bu baax a baax, ndax dama daan wax Moussa, mu ne ma Mbàkke, mu ne ma bu ragal dara. Lii la ma daan wax Moussa, mu ne ko, mu ne ma bu ragal dara, bàyyi naa la sëñ Bay Fallou, bu ragal dara, wax na ma ko benn bu dul ñaar.
Ndeysaan.
Kon kooku awma fayam. Damaa doon ñaan Yàlla nag dem ba yóbbu ko Màkka mu siyaar, mais nag suñu borom lii la dogal si moom.
Ndeysaan.
Di nuyu sama bàjjan moom sa kër ga, di magum kër ga, mère Maguette.
Ñu jël kii te ñëwaat.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi nan la, fooy woote?
Modou Fari Touba.
Modou Fari Touba.
Maa lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi bëggee sunu waa jooju bu baax a baax.
Sëñ Moussa mu ngi lay dégg.
Moussa, ñi ngi am kontaante bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, buñ dee wax ci moom, émission bi yëpp ñoo koy téye. Lépp ne neex naa nekk ak bokk koog moom. Ci wàllum liggéey bi, ci wàllum xol bu laabir bi, ci wàllum côté bi nga xam ne ci ne boole mbokk, boole xarit, boole lépp mi ngi ci côté boobu. Kon suñu bëggee wax ci moom lu bëree bëri rek, daanaka dañu daal di mën a moom émission bi. Te it bëri na ci loo nga xam ne si ne duñ ko mën di génne suñu xol di ko wax. Parce que ji nañu loo nga xam ne si ne te ji na tamit ñëpp ñi nga xam ne si ne moom la ñu ànd ak moom, ji nañu loo nga xam ne si ne ñëpp mënuñoo maasee ndoo dugg ci émission bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar te di ko ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér. Di ko xamal ne am nañ kontaante bu baax a baax a baax. Parce que lépp li nga xam ne si ne ci lay yëngu muy métier moomu, jox na ko cër bi ñu war a jox métier. Te képp koo ko boole doo ci am benn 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 défaut wala dara lu lay naqari ci sa diggante yow ak moom. Kon loolu lépp ab cër la boo nga xam ne si ne téyal nañu ko ñun. Amaana ñun sax léegoo léegi ñu xaw a am ak jaxasoo, mais moom mention spéciale lañ koy wax. Ku baax la, ku neex a nekkal la. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd bu baax, di ko ñaanal wér, loxo bi gën a saa borom gën ci def barke.
Amiin, amiin.
Parce que lépp luy maye barke bi mi ngi ci moom. Fonk na boppam, fonk na ay waajuram, fonk na ay soxnaam, ay xarit tamit aussi teg na leen fi ñu leen war a teg. Kon jaajëf rek lañ koy wax. Kon kay amaana ñun li des lépp ci ñun lay des. Ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom te xaw a doy waar lool. Waaye moom wax dëgg fa Yàlla am li ñu jot a xam ci moom lépp mënuñ ko wax ci émission bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, parce que depuis ñu dalee ànd ak moom yàgg na lool. Mais boobaak léegi moom zéro faute. Lépp lu ñu ànd ak moom ci fa mu ko war a jaar rek la koy jaarale. Moomul wax fee, bu ëllëgee mu wax fee. Moussa benn kàddu la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm famille bi ñëpp. Parce que yàgg na ma ak ñoom. Di sant yaayam bu baax a baax, Ami Ndiaye. Baye Bala Ndiaye, suñu borom dolli ko leer bu baax. Di nuyu ay soxnaam ak Sambu, maa ngi lay nuyu bu baax. Njaxat Diop, di nuyu famille bi ñëpp, tout le monde. Ay grand frère am ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di sant ñëpp. Alaaji Moussa. Allo.
Allo, jàmbaar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax daal.
Yow ziar bu wér sa waay.
Am nañ kontaante bu yaatu ci émission bi.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Ñu ngi teewlu bu baax a baax. Yow moom mention spéciale, ñu ngi bàyyi xel daal bu baax a baax.
Yéen a baax rek.
Waaw, yow moom mooy loolu lépp, kenn mënu su ko wax daal.
Yow xam nga, xam naa, Yàlla xam na, yow moom.
Waaw, kon yal na Yàlla
doo ñaar si man be kenn nga.
Waaw, yal na Yàlla Yokk fan wi rek.
Amiin, amiin.
Ñu ngi nuyu ñëpp daal. Am nañ kontaan te lépp mënuñu ko yaatal, nañ bàyyi ñeneen ñi dugg.
Amiin.
Jaajëf rek.
Jaajëf.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi koy nuyu, maa ngi jégalu kooku. Serigne Modou Ndiaye moomu maçon. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Di la xamal ne kooku dip ba ni gottu tànk ba léegi la ne Yàlla boole ñuy ànd.
Waaw, maa ngi ziar.
Kilifa gi.
Asalaamaaleykum.
Allo, kilifa gi.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Tur bi naan laa fooy woote?
Makan Ndoye, Touba Tableau Mame Balla.
Makan Ndoye.
Waaw. Alaaji Moussa.
Sëñ Moussa mu ngi lay déglu acu sëñ Moussa.
Ñu ziar.
Maa ngi ziar.
Patron bu mag bi.
Lépp tawfeex.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw Fall, kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan.
Barki Sey Ibra, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Waaw, moom Yàlla def jàmm rek.
Amiin tan bokk ko.
Waaw Fall, la ma la waxoon rek, ca kaw ca kanam rek.
Amiin.
Ak lu mënti xew de, Yàlla xam ne dara ñëwagul, parce que gone bu fekkee yaru na, baax na. Jox na ay kilifaam cër. Yàlla xam ne lu mu yóotu joti te yow noonu nga mel ci noonu la noonu nga ma wan.
Yaa baax rek.
Wallaahi asim, nit ku baax nga. Man damay jël sa bagage di ko yàq, di def ci yow lu ma neex. Wallaahi wallaahi, te mosoo ko wax kenn. Mosoo ko jàmbat kenn.
Yaa baax rek.
Yàlla xam na loolu. Fall. Barki Seera Fall, cooway bari rek, mais dara. Ci kaw ci kanam, wallaahi asim, dara mënu la téye.
Amiin tan bokk.
En tant que fi nga tegu yaa ngi ko tegu, Yàlla xam na ne jëru tiit, jëru ragal, da ngay jàll, barki Seex Ibra.
Amiin tan bokk.
Parce que doomu aadama moom, li ma la wax rek mooy na joxe respect bi, joxe cër bu mat sëkk. Te Yàlla def na ko ci yow. Kon wallahi bul tiit dara, da ngay dem sa yoon, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Fall, kontaan naa, mënu wax sax, Yàlla xam na loolu, maa ngi jégalu bu baax a baax, jaajëf rek.
Gën a kontaan.
Jaajëf waaw.
Comme maa ngi ziar di comme li ma la doon wax rek moo dikk, moo tax àdduna amul solo. Kii ma la doon wax mi ngi nii tey dugg, kooku amoo fay, moo ma dalal baax. Ñu Sëriñ Makkandoo mi ma la doon wax moo nekk noonu. Maa ngi ko nuyu bu baax di ko ziar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Daa mel ne gars yi tey mooy ñu la nga wax. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax kilifa gi.
Sëñ Modou Fall Touba Ndoyeen.
Sëñ Modou Fall Touba Ndoyeen.
Emprunté Moussa Ndiaye.
Aco sëñ Moussa.
Sëñ Modou. Ñuy ziar.
Sëñ Moussa, ñu ngi ziar.
Di jox sa wàccuwaay wér naka mu?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Kontaan nañ trop de.
Maa la gën a kontaan.
Wax dëgg Yàlla li gars yi wax yëpp de ci yow la nekk, ñun ñi nga xam ñooy ànd ak yow. Yaatu nga. Te sa xam-xam, wax dëgg Yàlla sa xam-xam soxoroo. Allo.
Waaw, ñu ngi lay teewlu.
Suñu Moussa, suñu xol moo seet trop, mënuñoo wax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla may kenn suñu, ndax nit moom bu nee ndax baax na, li ñu wax mooy mbokk yi, ndax mbokkee ko. Dañuy wax dëgg Yàlla ay mbokkam lan ba pare tamit boole xam-xam bi ñuy jàngal mu yéene ñu ko. Wax dëgg Yàlla moo tax amuñu fay am. Di ko ñaanal rek comme ni Sëñ Makan wax. Fii mu tege moom bu ko jël ci kaw sa kanam jëru mi ci dara. Ndax wax dëgg Yàlla dan mi ngi nii di la laaj, mi ngi lay bëggee, ñun suñu xol dafa seet, ñun ñëpp suñu waa kër, ñun ñëpp ñoo ngi nii di la teewlu.
Kontaan nañ, kontaan nañ, nuyu ñu ñëpp.
Kon ñu ñaanal bu baax suñu borom gën laa yokk, gën laa tawfeex ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xaam jox la dan.
Sëñ Moussa Ndiaye.
Ñuy siyaar alaaj dan.
Ah, ñu ngi lay siyaar lu bare bari de.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ah, kontaan nañ trop.
Ñoo leen gën a kontaan.
Yàlla na la Sëriñ Tuubaa taxaw.
Amin.
Loxo bi Yàlla na ko suñ borom yokk a setal.
Amin tan wér.
Barke Seydina Mohamed.
Amin tan bokk.
Ñëpp a ngi lay nuyu, waa kër gépp ñu lay siyaare.
Waaye nuyu naa leen bu baax, nuyu naa leen wér a wér.
Baax baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ba. Waaw, ñu nuyu ñëpp rek. Di ziar ñëpp. Sëriñ Modou Fall moom sama apprenti la. Di gone goo xam ku neex a nekkal la moom tamit. Parce que man samay gone dan maa bëgg.
Ndeysaan.
Parce que ni may liggéey yéene googu ma leen tàgget, loolu moo nekk si ñoom, dañ doon lañuy continuer, xamuñu tappale. Su ma yoree samay déconné tamit, ku ma déconné da nga xam ne liggéey bi moo ko waral. Bu nu wàccee rek jeex na, jeex na. Ndokk nag bu leen Yàlla dimbale ñu am xel comprendre ma si côté boobu. Parce que lu may wax danaan liggéey bee ko waral, bu duma liggéey du ma ko wax. Kon ñoom ñëpp maa ngi nuyu gone yëpp, di sëñ Alaaji ma fa mag ak góor a sàmm dafa nekk Linguère ak Modou Fall ma booyee ñëpp, maa ngi nuyu di leen jox seen wàccu waay wér-wér. Di siyaare bu baax sëriñ Makandooy moom mu eggalu ma di ko jox wàccuwaay comme li ma la waxoon, moo ma jàngal baax. Si moom laa commencé woon. Kon bu rafetul woon tey fii du fi dugg, ndax sama kilifa la.
Déedéet.
Mais rafet ak Yàlla boole ñu ngi sëñ Tuubaa moo tax mu dugg wey. Kon maa ngi koy nuyu baax di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg a egg Yàlla nag fa Yàlla yóbbu.
Ak maam Cheikh Ibra, ndax moom rek la gëm. Kon ñu ngi koy ñaan baax, di siyaare Sëriñ Modou Fëri moomu génn tamit, moom tamit kooku sama lépp la. Ba ni gone ñooy doon ànd. Gone ku Yàlla boole ngay ak gone ngay ànd di dem di dem ba Yàlla tax rek képp ñëpp yor kër. Dema dem ba temps amatul, gisante bi bëreetul, lu dul déggante téléphone. Te dara ñaawut. Kooku moom mënu ma kaa fay ndax Modou sama lépp la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum, ñu jël kii sëñ Moussa te dellusiwaat.
Maa ngi ziar Seex bi.
Kilifa gi.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Makan Ndoye la, maa dellusiwaat.
Ah, sëñ Makan.
Walaay, bi may wax sànq xel bi dafa xaw a jege. Xam nga Moussa dafa nit koo xam ne dafa naqaree xam. Walaay asim di li ñu dëkk du li ñu jàkkaarloo man ak moom. Waaye Moussa mën na tromper ñu bari. Walaay asim mën na tromper ñu bari. Parce que nag fi mu nekk nii li may wax man xam naa ko ndax dama koo dund ak moom. Sëñ bi mosoo gis nga yor nit mu jaar ci yow métier, nga ëllëg nga jaar ci ginnaawam jël ay bagaasam, man maa ko def. Mu yàqu, ma naa ko xaaral bu subaa ma wutal la pour beneen boo liggéeyee. Gis nga bi ma ñëwee ba wax ko ko bay dem. Dana ma Yàlla tere bi may dem, bi muy dem, bi ma ngëbalee sama loxo man bi ma tàllalee damaa tiit sax, Yàlla xam na loolu. Te man maa yàq bagaasam, waroon koo indil moom mu jël xaalisam dolliwaat ma.
Ndeysaan.
Nit doomu aadama mënoo mel noonu ba pare. Yow nga dugg ci dara muy tag.
Déedéet, déedéet.
Walaay munta ne. Yàlla xam na ne munta ne. Te it li ma gën a neex ci moom mooy dafa neex a digal, dafa bëgg lu baax. Maanaam lépp xeebul sama kàddu benn yoon.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu. Moo tax su góorgóorloo dara, wallaahi asim la war a ñëw sax ñëwagul, te Yàlla xam ne dana ñëw ba mu teg ci bëtam bu neexee Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla la Yàlla sàmm Moussa, na ma la ko daan waxee, Yàlla la suñu borom taxaw bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Yàlla la Yàlla sàmm bu baax ba nga yëg ko baak Seera Fall.
Amiin tan bokk, amiin tan bokk.
Baax na, jaajëf rek.
Jaajëf Baye Fall. Kontaan naa trop. Jërëjëf.
Am na solo.
Moom mënu ma kaa fay. Dañ ko bàyyi maam Cheikh rek. Yàlla na ñu ko Yàlla fayal.
Allahumma.
Lépp si moom la nekk, man duma dara, jaam laa rek. Nekk ndongo am bu fexe bu rek.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy remercier bu baax, di kontaan bu baax a baax si moom. Di siyaare ñëpp rek.
Am na solo. Ba tey di fàttali auditeurs yi numéro bi rek 88 la 628 19 05.
Ñi woote Sama téléphone yi moom baal déggalul ma ku mën a woote foofu nga woote.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee ku yëglu rek dinañ ànd ak yow ci émission bi. Ba tey sëñ Moussa dañuy ànd ak moom ci question yi rek, ginnaaw bi nga xamante ni jaar nañ tuuti ci jaar-jaaram yoo xamante ni indi na ci ay explication yu leer, waaye itam ci njàngu métier. Ci loolu nag la ñuy daal di àndeek moom ci li nga xamante moom lay liggéey fi mu toll nii. Moussa nekk ci lan mooy plâtrier, parce que baat bi peut-être ñu bari mën nañoo bañ a xam lan mooy loolu, mais ku gis boo nee ko mu ngi nii moo xam ne lii la. Mais Moussa nan la mën a expliquer nit ñi bañ xam ne lii mooy plâtre?
Plâtre, ñu bëri da naan ko staff. Plâtre décoration la. Ci bâtiment lay dem. Tout le bâtiment day dem ci seng. Day dem ci terrasse, day dem ci lépp. Néegu ñax sax def naa ko ci.
Ah.
Waaw, néegu ñax. Def naa ko ci, maa ngi ko defee Poroxaan. Néegu sëñ Bas Poroxaan bi si nekk Poroxaan. Néegu ñax la, monteel naa ko plafond. Kon plafond fi mu dem bëri na. Di métier boo xam si ne day métier noble. Du métier mu service nag. Képp ku si nekk te gëm ko te sellal te fonk sa kàddu, parce que matale lépp yombut. Suñu borom mën na la see dimbali. Parce que bëggul njuuj njaaj, bëggul ko dëng. Te bëgg ko nag boole si. Parce que man ku ma seqal liggéey rek, bëgg naa suñu liggéeyee nga liggéeyaat. Boo ma ñemee daal doo ma bàyyi, ku ma ñam tàqamtiku ma. Loolu laay fas yéene te loolu laa si laa nekk. Te sama départ tamit suñu borom dogal ne man jël beru nekk sama bopp ak sama njaboot tamit. Musuma liggéeyal nit mu mer. Liggéeyal naa nit mu may dabuwaat.
Ndeysaan.
Liggéeyal naa nit mu fay ma ba noppi yëkkati xaalis may ma. Am na si. Kon plâtre lépp loo xam si ne yaakaar nga si rek mi ngi si biir. Tamit ñu koy sellal parce que day liggéey boo xam liggéeyu aar la. Lu mu set doyut, lu mu rafet doyut. Te liggéey ku la dàq créer rek dàqalu ko.
Ñu jël kooku te dellusiwaat ci mbirum plâtre. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Delloo nañu ziar bu wér.
Baa yaa ngi si jàmm rek?
Maa ngi si jàmm, mën na soxna Daba Sall.
Soxna Daba Sall.
Daba Sall, kër ñoom Moussa.
Soxna Daba Sall, kër ñoom Moussa.
Awa buuru këram la.
Waaw, maa ngi si
Magum kër.
Waaw, loolu de am na moom.
Lay nuyu bu baax.
Kooku ngeen dalal de moom, macha Allah. Moussa de moom, Moussa ñëpp la moom.
Mu mel ni kooku rëcc na. Ba tey rek mën nga jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu jël kooku te dellusiwaat.
Waaye yow di gën a Yow.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Wuyu na la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla. Naka yittee jamono?
Alhamdulilah.
Arikàlla. Tur bi nan la ak fooy woote?
Mbool Boy, Touba Guédé.
Mbool Boy. Touba.
Ñu ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Arikàlla kay.
Man dama déglu émission bi, waaye affaire bi daa xaw a doy waar lool, daa xaw a kii lool. Kii bi. Sama waay jigéen dalal moom laay déglu nii, sama waay la lool de moom.
Sëñ Moussa.
Waaw, sëñ Moussa moomu de.
Sëñ Moussa.
Waaw.
Moom Yàlla dimbali na ko ba nga xam ne moom baax gi ci moom waxuma la na fu ma koy tàmbalee waaye xamu sax fan laa koy kiiwee.
Ndeysaan.
Ndax moom baax na lool. Te nekk na nit koo xam ne nit moom dara du ko booleeg benn dara ci kaw suuf. Boon xëccoog dara ci moom sax mu bàyyil la ko. Waaw, moom nag ak liggéeyam moom fonk na ko te am na ci respect, te kum digal ak kàddu dana la liggéeyal loo xam ne sa keneen ku fi ñëwit boo nee ku la liggéeyal nga ne ko diw, dana la booleeg moom ndax liggéey bu set bi muy liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, man moom xam naa ko ci moom bu baax ndax dama koy booleeg ay nit, te nit ku ma ko booleel man du ma ñëw ba ci borom kër gi di sëggal sama bopp di siggi ca kaw.
Ndeysaan.
Ndax saa yu ma ñëwee rek dina nag ki nga ma booleel de liggéeyal na ma moom.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp nag ñu ku ma koy booleel ku ne saa yu ma ñëwee ci bu ma ñëwee rek dina ma wax moom ne ki nga may booleel moom jàmbaar la. Waaw, ñun nag dañoo mënta wax ci rajo, loolay suñ problème. Waaye ñun am nañ xol bi suñ ko mënoon a génnee, Yàlla xam na ne dañ koy génnee ci moom, wax seede yi nekk ci moom ak baax gi nekk ci moom ak jikko ji nekk ci moom.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Waaw. Ñun nag moom dañoo mënta wax na, waaye suñ mënoon di wax ak Serigne Touba li nekk suñ xol bii nga xam ne moom mi ngi ci ñun nii. Ak Serigne Touba dañ koy génnee wax ko.
Am na solo.
Ndax tabe baax gi nekk ci moom ak tabe gi nekk ci moom. Lépp moom fi mu toll nii suñ ko doon wax it dañ ci jógee moom.
Ndeysaan.
Moo baax rek.
Waaw, borom baax la.
Yaa baax rek wàll.
Waaw, ñun nag ñu ngi koy sant moom di ko gërëm. Ñi ngi ñaan nag suñ borom, ñi ngi ñaan suñ borom liggéeyam boobu Yàlla na ko suñ borom dimbali ba mu gën cee am lu gën a kawe kawe ak njortam.
Amiin, dañ bokk.
Ndax xam naa ne dina ko am ci kàttanu Yàlla.
Amiin, dañ bokk.
Loolu moom xam naa ko bu baax, dina ko am. Waaw, baax na, jërëjëf. Nuyul ma ko nag sama waay.
Ñu ngi lay dégg.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Baax na, jaajëf.
Di la fay sama waa ji.
Na ko nag nuyu na ko. Ndax bëgg naa woote waaye xam nga rek émission bi bala ngaa dugg day xaw a yàgg.
Dégg nuyu naa ñëpp. Yow boo duggee ñëpp dugg na, duggaale nga ñëpp.
Waaw, baax na, jërëjëf. Waay
Yow sama waay nga, sama xarit nga.
Yàlla xam na ne kontaan nañ lool de moom.
Maa la gën a kontaan yow am ma man a yow. Ñoo bokk lépp, ñoo far.
Waaw, jaajëf.
Merci, maa ngi koy nuyu baax kooku mbool karleer la nga wax. Sama nit la. Sama lépp la. Bugg dara lu ma naqari moom tamit.
Ndeysaan.
Lu ma bëgg rek dana ma acca.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye jëruñ, ziar nañ leen.
Kilifa gi, ñu ngi lay delloo ziar.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax.
Yes, jàmm baax.
Tur bi nan la ak fooy wootee? Ñu ngi sant Yàlla.
Mara Ndiaye, Daaru Naim 2.
Mara Ndiaye, Daaru Naim 2. Aco, yaa ngi ci en direct ci émission bi.
Waaw. Kooku de suñ rakk la.
Sëñ Moussa mu ngi lay dégg.
Waaw, rakk joo xam ne ku joxe cëri magam. Li ma mbokk ak moom bàyyi nag taxut du ma si sori nag. Moom xam na ma, xam naa ko. Xam na sama jukko, xam naa jukkoom. Li ma koy ñaanal tamit xam na ko. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Yoon bi mu tege tamit ku ne gis na ko. Ah, li si des daal nañ ko bàyyee sëñ bi rek. Sama xol daa see dugg yi nag, mënumaa sori si moom.
Ndeysaan.
Xam naa fi ma féete bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, tey waajuróom wi mu dese tamit Yàlla yàggal ko fi.
Allahumma amiin.
Ndax bàyyi na ko ak ñun. Magam laa, waaye waajuram mi bàyyi na ko ak ñun, ndax amul lenn loo xam ne lu muy def. Man mii fi ne am na sama mag joo xam ne suñ xalifa boo xam ne mi ngi ci kaw. Waaye nag amul lenn lu muy def loo xam ne du ñëw ba ak si man daan ne ah maara nangam ak nangam. Ay xaritam tamit xam nañ ko. Nit ki nag boo koy seedeel da koy seedeel jukkoom. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Nit ki am nañ man njëstal dama si doxut.
Ndeysaan.
Sama rakk la, xam na ma bu baax nag. Ñu ngi koy teewlu bu baax di ko ñaanal si barke Sëñ Daaru Xasan Njaay. Métier mi mu dugg mu am si lu kaw ay njortoom. Te nii mu ko tàmbalee de ba ko continuer. Yaakaar naa kaw sa kanam rek, waaye loo xam ne luñ koy kiiwee amu si. Man nag mënuma see sore ndax nit ki moom ndegam sama doom baay te am na noo xam ne boo ko waxee tamit ñu bari dañ jàpp ne ah li mu bokk ak moom baayam tax. Waaye gone yi ñoom ñun ñi bokk baay xam naa leen bu baax, fu ne xam naa sa jukko. Ñoom ñëpp nag maa ngi leen di ñaanal ndax doon tey ñetti fan maa leen ko féetee mag. Sama mag tamit ku ne xam na ko aas. Waaye Moussa moom daal xam naa ñoom ñi bokkal baay daal amul kenn xaajal seen moom mooy fi toog ak keneen. Ak keneen ak keneen. Sama xol nag daal seddu guy, maa ngi leen di ñaanal si barke Sëñ Mbàkke Fasil la.
Jërëjëf.
Luñ bëgg rek lu ak luñ yóotu rek ñu jot, ndax buñ amee rek am naa, ndax buñ ñàkkee rek ma sonn. Barke Sëñ Daaru Xasan Njaay. Moussa kontaan naa lool.
Jërëjëf grand frère.
Kontaan naa lool.
Jërëjëf.
Yàlla nga ko wàll say morom.
Amin amin.
Barke Sëriñ Mbàkke Fasil la.
Amin amin amin. Ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax. Kooku sama jëwriñ la. Parce que kër gi magam ñëw fi moo fi nekk. Bu waxee dama naan ko yow yaay jëwriñ. Ndax damaa féete si côté bu ne nag moom tamit. Ndax doomi bàjjan la, doomu nijaay la. Moo tax lu ne la ma yegg bu waxee dama naan ko sa njaay ah yow daa dem. Lu ne laa koy wax ndeysaan. Dafa am cofeel si man.
Ndeysaan.
Ndax comme ni mu ko waxee tamit noonu la, moom du jay nit, du tirise tamit, lu mu la wax rek moo nekk si moom, bu si paree pare na si. Du meree kenn, du jàpp mere, waaye lu mu la war a wax da la koy wax.
Ndeysaan.
Te suñ classe gi nag ñu mel noonu ñoo baax si moom parce que dañoo xaw a dëng, dañoo xaw a doy waar.
Baax na.
Moo tax boo leen mayee dara rek musiba am. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waaye ba di sëñ Mara Ndiaye moom.
Am na solo, ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naa def sëñ bi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Naka yittee jamono?
Kooku aaw buuru këram la.
Sant Yàlla bu baax.
Daa mel xam ni nga voix bi de.
Kooku aaw buuru këram la.
Ah, wax dëgg Yàlla dalal ngeen ku neex a dalal de. Waaw. Koo xamante ne si ne barke sëñ Tuubaa boolewu dara koy wax. Nit ku baax na, ku mën liggéeyam. Bëgg na yaayam, bëgg rakkam, yërëmi jabaram.
Ndeysaan.
Bañaluñu dara.
Ndeysaan.
Ñun moom dañoo mën a wax, waaye ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
Ndeysaan.
Maa ngi koy jox ñaaree xaritu jëkkëram, dégg nga.
Ah waay tarkalla.
Allo DJ Désin.
Kilifa gi, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Baa yaa ngi am jàmm, alhamdulilah. Allo.
Ay yow dañoo kontaan ba mënuñoo wax, barke Serigne Darou Assane Ndiaye.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Moussa moom ca kaw ca kanam rek.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla dolli xéewal gi. Jubóole wërsëg gi, yàggal ànd bi.
Amiin waay.
Lépp lu muy yóotu rek Yàlla jotale ko ci.
Allahumma amiin.
Fi mu ne suñu xol dafa sedd ba mënuñoo wax, barke Serigne Touba.
Ndeysaan.
Xaaral ma jox la aaw. Moom koy Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, suñu xol dafa sedd ba mënuñoo wax, bilaay wallaay.
Kontaan naa, kontaan naa.
Xaaral ma jox la màggat. Allo.
Allo oui.
Waaw sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, di nuyu sama mag jooju.
Ndeysaan.
Billaahi sama xol dafa sedd torop.
Ndeysaan.
Uuf nañu ñun ñëpp, jabari magam laa de, rakkam laa de. Waaye wax dëgg Yàlla damaa yemale comme ay jabaram, fi mu teg ay jabaram rek la ma teg.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal. Li mu liggéey, Yàlla defal ko ci xéewal bu baax.
Amiin waay.
Loxoom wér.
Kontaan naa.
Billaahi sama xol dafa sedd ba mënuma wax.
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa.
Billaahi.
Kontaan naa.
Am ko Yàlla ko Yàlla
Am na solo.
Waaye DJ maa ngi taxaw foofu waay. May ma rek loolu.
Foofu kay xam naa di fi taxaw moom.
Ndax waaw mënut a ñàkk de, ndax aaw borom këram bi ma ko tegee rek dama ne émission bi bu amoon sax neex na. Maa ngi ko nuyu bu baax di ko beral nuyoo. Ñu soxna Asu Sam moomu. Di aaw bu mat aaw nag.
Ndeysaan.
Di ko nuyu bu baax, nuyu goo xam si ne sama xol laa ko tubbee, am si yàqin bu wér-wér te rafet si njort. Parce que aaw bu ma bëgg la, aaw bu ma yërëm la.
Ndeysaan.
Parce que suñu demee ndax bañ ak laam ñoo dëkk, faaw ñuy wax. Bu xamee sama kanam damaa mer, nu mu ko rectifié ban jubóora da koy def.
Ndeysaan.
Te loolu yombul si jigéen. Maa ngi ko nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam.
Xaaral, bala ngaa ñëw ci ñaareel, ñu jël kii. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaare sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax.
Sant rek. Tur bi naan la ak fooy woote?
Maa ngi tudd Serigne Lo, Touba Darou Naim 2.
Serigne Lo, aco sëñ Moussa mu ngi lay dégg.
Sama peintre kat.
Waaw, sama doomu ndey, naka mu?
Mooy sama peintre kat, yaa ngi ci am?
Waaye maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér, di la jox sa wàccuwaay.
Ah, sama xol daan na sedd ci yow de, waaye ni mu seddee ci yow tey jii de moom mosu koo sedde moom.
Maa la gën a bëgg.
Wallaay, lii am na solo trop.
Maa la gën a bëgg.
Ah, sama waaj, dalal nga ko mat a dalal de moom.
Ndeysaan, ndeysaan, niru na ko de.
Wallaay laa sim. Koo xamante ni daray ki ñaan nekku ci xolam. Wallaay laa sim. Man mënuma wax ci moom sax, ndax boobaak léegi émission ba mu commencé ba léegi maa ngi teewlu.
Ndeysaan.
Dafa nekk nit ku baax. Man ni mu mel ci man. Asim, Yàlla rek laa koy bàyyeel. Moom jàpp na ne bâtiment bu mu liggéey rek man maa ko war a peinture. Wallaay laa sim. Ak da ko ciy jaral, maanaam ki nga xam ne moom la séqal liggéey bi da koy wax lu ne pour man ma liggéey ko. Xam nga loolu nit ku la ëmbal dara ki ñaan du ko def.
Déedéet.
Wallaay laa sim, maa ngi koy seedal Yàlla, di ko bàyyi ak Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla rek. Lim bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Wallaay laa sim.
Jërëjëf.
Bépp yéene boo xam ne am na ko ci àdduna, maa ngi koy ñaan Yàlla sottal ko.
Ndeysaan.
Nit ku baax la nag. Wallaahi.
Ndeysaan.
Métier mi tamit moom nekk na ci baax na. Métier mi moom nekk na ci doomu aadama boo xamante ni lu jafe ci ouvrier. Moussa doo ko ba ki nga ko booleel dikk ne la ah man kat ki nga ma booleel nangam, wala mu liggéeyal la wan la ginnaaw nga naan ko ah cim. Loolu moom suñu borom bi defal na ko, te yaakaar naa loolu rek moo am solo. Ñu ngi koy ñaanal nag, li mu bëgg ci métier mi moo ko xam, ak leneen lu dul métier mi.
Ndeysaan, amiin.
Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla ak suñu borom bi defal lépp.
Amiin, dañ bokk.
Ñu ngi nuyu waa kër ga yëpp, bàyyiwuñ kenn. Yaa amee soxna yaa ka fa gën a nekk xale ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen di siyaare.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Rafetlu nañ affaire bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag dañoo mi moomewul wax lii, mais suñ xol moo sedd rek moo tax ñu dugg, ndax moom boobaa léegi dañ doon teewlu rek.
Ndeysaan.
Mais kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal bu baax li nga bëgg sa métier mii ak say waajur yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Ndeysaan.
Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf doomu ndey.
Ok, merci beaucoup.
Kooku sama xarit la, sama lépp la, Serigne Lo. Bëggoo ma koy tooñaa ko sama peintre kat. Maa ngi ko nuyu baax, di ko siyaar, di ko jox wàccu waayam, di nuyu soxnaam maam Jeng, di siyaar waa kër gi ñëpp.
Ñu jëlaat kooku.
Allo.
Salaamaaleykum.
Sëñ ñu ngi ziar.
Ñu ngi sant bu baax, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Alaaji Njaay.
Alaaji Njaay.
Yaa ngi si jàmm baax.
Aja Moussa, waxal ak Alaaji Njaay.
Yow Moussa Ndiaye mooy waaju baax de moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ku nangoo liggéey la, ku maanu la, ku am fulla si li muy def la moom.
Ndeysaan.
Balaa bi de bi mu si nekkee ba léegi, ba ma ko xam ne biñ bokkee liggéey ba léegi.
Ndeysaan.
Yàlla liggéey bi macha Allah, lépp li muy liggéey rek ci axe la koy teg.
Ndeysaan.
Waaw, liggéey moom waaw, waxuma gën doog ko waaye tamit li mu si man de mu ngi koy si def moom.
Ndeysaan.
Liggéey bi salte moom kenn xamu ko ak moom. Waaw, amul gone amul mag, lu mu gis lu mu takk-takk te ne yéega ci kaw defar ko.
Waaw.
Te liggéey nag, liggéey bi léppam ak xam léppam la koy jox.
Ndeysaan.
Du si taaye, du fi bàyyee gone, du si bàyyee mag mi man mi keneen na si am baat ci Serigne Touba.
Ndeysaan.
Xam naa ne man wax si rajo moom du ma ko amul, waaye ñu ngi koy bàyyee Yàlla mi am fay, Yàlla na ko fay si barke Serigne Darou Assane.
Amiin tan bokk ko.
Wallahi lazim.
Amiin tan bokk.
Ku baax la de moom.
Ndeysaan.
Ku am yitte la tamit, ku am jom la, ku nangoo liggéey la moom, ku nangoo sonn si liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, mooy gaa yi baax yi fi jaar yëpp noonu ñu ko seedale tamit. Noonu rek la séq ak ñëpp.
Ndeysaan.
Kenn ku ne am na lu mu séq ak yow sa biir.
Ndeysaan.
Waaw, doo ko gis mu si am nii wala mu si discuter, déedéet. Kenn ku ne li mu séq ak yow mi ngi koy séq ak yow, ku nangoo liggéey la moom.
Ndeysaan.
Ndax moom si daa judd si liggéey, fekk si liggéey, kon nag noonu rek la mën a demee.
Ndeysaan.
Waaw, li mu bëgg nag moo ko xam, Yàlla na ko si.
Barke Sëñ Daaru Asan.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla jeexlu dara, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal tawféex.
Kontaan naa rak.
Barke Seexul Xadim.
Kontaan naa, kontaan naa. Ndeysaan, sama doom baay la. Di sama rakk moom tamit ci Alaaji Njaay.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen nuyu di leen siyaar.
Ñu ngi lay fay bu baax, yaa ngi ci jàmm.
Man la Soxna Jooja Diop.
Soxna Jooja Diop.
Doo bëgg ceeb.
Waaw, ayu ma si nag.
Xam naa reer dama ko fekk moom.
Ah, reer bi boo ñëwee fekk fi. Moussa Ndiaye moom dama siy wax yow sànni ñaari kàddu rek.
Ndeysaan.
Mu ngi lay dégg.
Waaw, wax dëgg Yàlla baax na daal moom, wax dëgg Yàlla. Liggéeyam tamit macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, yàqul loxoom, xam naa ne fu mu jaar ba bàyyi rek koo xool xam ne fenn lii moom moo ko liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñun ñi mu nekkal tamit nag jàmm rek lañ seq nag ak salaam.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ñu ngi koy ñaan li mu bëgg moom moo ko xam, yal na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Fàllu.
Amiin waay, amiin.
Billaay.
Amiin, jërëjëf.
Xaaral ma jox leen fii.
Allo.
Allo oui.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def sëñ bi?
Ñu ngi sant bu baax.
Jóobeen bi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Moussa Ndiaye maa ngi koy nuyu.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, naka coono yi?
Damay wax naan dalal ngeen ku mot a dalal.
Ndeysaan.
Ku am fulla ci li ñu def.
Ndeysaan.
Bëgg ñëpp.
Ndeysaan.
Yërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Xaalisam tamit boole ko kenn.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla mi ngi koy ñaan ci kaw sa kaw sa kanam rek.
Ndeysaan.
Lu moo xam lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Barke Seexul Xaddim.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Ay salaam.
Man maa koy nuyu, man maa ñun Yaay.
Guèye. Guèye Guèye.
Nañ koy ñaanal, nañ ko ñaanal mu jëm ci kanam rek.
Ndeysaan Guèye.
Ndax ñun ñuy ndeyam.
Ndeysaan Guèye.
Ñun ñuy ndeyam bis boo xëyee bu liggéey ba ñëw.
Ndeysaan.
Suñu xaalis bi.
Ndeysaan.
Maa sama wujj ku dikk da jox tey këyit yi ba dee.
Ndeysaan, jërëjëf Guèye.
Wax dëgg ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Yàlla na dund ba ay doom dëkk ko defar.
Ndeysaan.
Ndeyam nag ñaanuñu dara ndax bu doon keneen bu ñu ñaanoon tey ji bu ko bëgg bu joxee moo koy fanq. Waaye du ko fanq ba mukk.
Yéen a baax rek.
Ñaari fan ak ñett nag moo day ganaar bégal bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Man nag la may ñaan maa ngi ko ñaan Yàlla na ko Yàlla dund ay doom dëkk ko defar. Aw fanam du daj.
Jërëjëf Guèye.
Maa ngi ko koy ñaanal.
Jërëjëf Guèye.
Te barke.
Jërëjëf. Ndeysaan. Ñu koy nuyu baax, sama tante la.
Salaamaaleykum. Salaama soxna si, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi sëñ bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Man la Magu Njaay.
Tur bi?
Allo.
Allo oui.
Ndeysaan.
Allo.
Moussa, waxal ak moom.
Magu.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg Magu, mag sama.
Waaw, man a Magu Njaay.
Magu, waaw, ñu ngi lay ziar Ndiaye.
Na ngeen def, yéen ci jàmm
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, man de kontaan naa, man maay Magu Moussa Ndiaye.
Moussa mu ngi lay dégg.
Kontaan nañ bu baax ci moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Yaa ngi koy ñaanal fu mu toll muy caam mi daal li mu ci séntu Yàlla na ci am lu kawe njortoom.
Jërëjëf Ndiaye.
Ndax wax dëgg Yàlla bëgg na ay doomi baayam.
Ndeysaan.
Bëgg na ay magam.
Ndeysaan.
Respecté na ay waajuram.
Ndeysaan.
Bu fekkente ne ñaanu waajur nag ak ñaanu kilifa dina tax nit avancé.
Ndeysaan.
Am naa yaakaar ne moom su ñuy avancé moom ci la bokk.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ak ñëpp nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, kontaan naa ci moom lool.
Ndeysaan.
Soxor sedd na guyu nag.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan. Jërëjëf. Kooku sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Moussa Ndiaye, ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi siyaar Serigne Ngagne Faye.
Ñoo def ak coono yi.
Sant Yàlla bu baax, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Maa ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi kontaan ci dalal bi ñu la dalal, ñu ngi ci kontaan.
Maa la gën a kontaan.
Mel ni rëcc na bu ko defee ku bëgg
Jërëjëf, kooku tamit sama goro la, moo yor sama mag, sama taawu yaay. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko beral nuyoo moom tamit. Sama goro la tamit, mais damaa bëgg. Ndeysaan, lu ma bëgg si moom, baata tontu la. Sama kër gi salle de bain yëpp moo ñëw installé ma ko. Ñu discuter ak man si lenn.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xaaral ma jox yaay boobu.
Yaay boo te ma kaa jéggal rek. Dama ko jéggal rek.
Bisimilah.
Ndeysaan Guèye.
Bisimilah Ndiaye.
Guèye Guèye Guèye, demal kaa jéggal rek.
Bisimilah ñëpp. Lu waay wax rek man la ko waxal.
Ndeysaan, ndeysaan, naa la ko jéggal yow.
Sama xol bi sedd na guy Ndiaye.
Seet dëggal.
Na Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin Guèye. Jërëjëf Guèye.
Ko fay yow mi.
Ndeysaan, moom yaram daa xaw a naan di nga ñaanal suñu borom yëkkati ko jàmm.
Yàlla Sëriñ Tuubaa Mbàkke jàppale.
Ndeysaan.
Lu may def ci yow rek Njaay man la ko man lépp ku wax lépp man la ko waxal.
Ndeysaan.
Man da nga xam ne ba ngay tuuti ba fi mu ne sa ndey ñëw ca kër ga ba fi mu ne.
Ndeysaan.
Lu baax lu ne.
Ndeysaan.
Moussa Ndiaye yàlla na la yàlla sëriñ.
Jërëjëf Guèye.
Rëcc na.
Ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal sama bàjjen la. Moom dañ naan ko Moussa, moom Moussa Maguette la. Barke Sëñ Tuubaa daan kuy bañ ma mere na nga laal Moussa.
Ndeysaan.
Buggul dara lu ma naqari wala ku ma laal.
Ndeysaan.
Ku ma laal ak lu mu la rusurate dana toog ne sa kaw. Yàlla na ko yàlla yëkkateeg jàmm, may ko fan wu gudd lool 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 te ànd ak wér.
Amin amin.
Tam yàgg ñoo jiite te yàgg si kanam si barke Seydina Mohamed.
Amin. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ziar.
Ñu ngi delloo ziar, yaa ngi si jàmm?
Na ngeen def yitte yi?
Sant yàlla bu baax.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Tur bi nan la ak fooy woote?
Baye Gaye Ndiaye.
Baye Gueye Ndiaye.
Touba Table Mame Balla.
Ajo sëñ Moussa, waxal ak moom.
Ñu ziar rak.
Ñu ngi ziar grand.
Nga coono yi.
Mbaa yaa ngi jàmm baax a baax.
Sant Sëriñ Tuubaa bu baax.
Ñu ngi teewlu émission yi.
Ndeysaan.
Ànd ak mbégte xol bu sedd guy.
Ndeysaan.
Di am mbégte bu baax a baax a baax.
Jërëjëf ndeysaan.
Adiye.
Ndeysaan.
Grand frère ngeen tere koo xam ne moom macha allah daanaka moom. Lépp luñ ci wax rek dana am luñ bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw, sama grand la. Féete na ma foo xam ne daanaka daal.
Ndeysaan.
Mënuma wax lépp moom, wax dëgg fa yàlla.
Ndeysaan.
Suñu waajur dafee bàyyi ko, waaye moom fi mu ma féete moom.
Ndeysaan.
Jéggi na dayoo.
Ndeysaan.
Waaw, ñàkk naa bàyyi waaye mel na ne ñëkk ma bàyyi ndax saa bu ma gëstoo.
Ndeysaan.
Dama koy gis sama wet.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yiir na ma.
Ndeysaan.
Yërëm na ma. Tamit may toppatoo.
Ndeysaan.
Bëgg na ma lool.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa yàlla.
Ndeysaan.
Dama koy bàyyi yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am fay.
Ndeysaan.
Mu fayal na ko.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne.
Ndeysaan.
Man moom ëmm ak fay.
Ndeysaan.
Ëmm ak fayam loolu moom leer ma nañ.
Ndeysaan.
Dama koy wax yow, dama ko daan faral, dama koy faral wax naan ko yow moom da ngaa yéeg ñun ñu des. Waaw, loolu moom xam naa ko, waaye nag suñu borom moom moo yor lépp.
Ndeysaan.
Yàlla na ko sàmm.
Allahumma.
Te dooleel ko, aar ko.
Ndeysaan.
Yokk ko, defal ko lépp loo xam ne dina rek bëgg na ko.
Ndeysaan.
Ku baax la, ku yaatu la.
Ndeysaan.
Ku laay biir la. Ku am fulla la tamit, ku am ak jom.
Ndeysaan.
Loolu moom yàlla def na ko ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi yàlla suñu borom sàmm ko bu baax, aar ko, yiir ko.
Ndeysaan.
Allahumma.
Barke alquran.
Jërëjëf.
Ak Cheikh Darou Assane.
Jërëjëf.
Ñoo bokk lépp nag daanaka.
Ndeysaan.
Duñ mën a wax lépp daal, waaye daal.
Am na solo.
Ah, kontaan nañu de. Kontaan nañu lool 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 sax.
Jërëjëf.
Lool, yàlla na yàgg.
Jërëjëf.
Yàlla na yàgg ak suñu Darou Assane.
Jërëjëf. Maa ngi koy nuyu, sama rakk la moom tamit. Ñoo bokk ndey ak baay. Danaan ma Moussa aw ma baat. Lu ma fekk ma tëral du ko xalaat a teggi naan loo def noonu la aw ma baat.
Ndeysaan.
Su may wax moom du ma ko yërëm, si kawam lay jaar wax ko lu ma ko bëgg a wax, waxee ma ne ko maa la sañ a wax, maa lay wax. Sooy dee dama lay wax, booy dund da ngay wax.
Ndeysaan.
Yàlla may ko xel nag, damay comprendre su bëri lu ma ko mën di wax, même bu ko naqaree dana ko maîtriser ba dem giifal ko, mais du ma ko xam si kanamam. Yàlla na yàlla bàyyi ak moom ànd bi sax dàkk.
Allahumma.
Yépp gi mu am yéene si waajur bi ak man mi ñu dem ba defal ma ko, ma defal ko man tamit.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi naa def?
Ñu ngi sant, yaa ngi si jàmm?
Man la soxna Ami Ndiaye, yaay Moussa.
Soxna Ami Ndiaye, yaay Moussa, ajo Moussa.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax.
Njaay jaata.
Di leen ñaanal jàmm, xéewal.
Njaay jaata.
Fan wu gudd ànd ak wér rek.
Allahumma.
Ndeysaan.
Lu sax dàq ci barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Moussa de dama kii ba mënuma wax ci moom.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne moom mooy sama taaw, waaye taaw bu taaw ay rakkam la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér rek laa koy ñaanal.
Ndeysaan.
Ak xéewal ak i doomi baayam it maa ngi leen di ñaanal bu baax, jiital ci nuyoo bi.
Ndeysaan.
Sëñ As Ndiaye di ko ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Ak Aara ak sëñ Abdou.
Ndeysaan.
Sëñ Alaaji Ndiaye, ñoom ñëpp rek.
Ndeysaan.
Ak Baye Ngañ moomu.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér.
Jërëjëf Ndiaye.
Di leen ñaanal xéewal bu baawaan saawaan ba ñëpp xaj ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Jërëjëf Ndiaye.
Moussa de xam naa ba ma xamee ndeyjooram ak càmmoñam, mu sol daalam mu jot daalu baayam mu jot ko ba nëgëni.
Ndeysaan.
Aw ma lenn lu ma naqari ci moom.
Ndeysaan.
Xanaa di ko ñaanal fan wu gudd ak wér rek.
Ndeysaan.
Moo xam daal li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke Cheikh Darou Assane Ndiaye.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Barke baayam ba ca àjjana.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf Ndiaye.
Ma jox la Soda Mbaye.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu leen def.
Sant bu baax Mbaye.
Ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ah, Moussa Ndiaye de, wax dëgg Yàlla dalal ngeen ko mat a dalal de.
Ndeysaan Mbaye.
Wax dëgg Yàlla am na yar, am nay teggin.
Ndeysaan.
Nangu naa liggéey, jox ñëpp respect nag.
Ndeysaan.
Amul kenn koo xam ne ni dana la gis di la am lu muy wàccee ak lii déedéet.
Ndeysaan.
Noo ko xamee tey daal, bu subaa noonu nga koy xamee.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool ci moom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér rek.
Jërëjëf Mbaye.
Ah, li mu bëgg daal moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom eggale ci léppam nag ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Borom baax dëgg la, wax dëgg Yàlla. Man daal kontaan naa ci.
Jërëjëf. Jërëjëf. DJ, maa ngi nuyu sama yaay jooju génn léegi. Di ko siyaar bu wér, di ko jox wàccuwaayam. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko fan wu gudd ak wér lool lool. Yéene gim ci am ci moom, ci man, ak yéene gim ci am, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Li may reefe DJ, di ko ñaan Yàlla. Te di ko ñaan chaque jour su ma xëyee. Dund ba yóbbu ko màkk.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla Yàlla na ko Yàlla nangu.
Barke Serigne Touba Mbacke. Feeg dund ma li ma doon reefee sama papa ba sama papa dem. Yéene jooju yëpp si moom laa ko bëgg a eggalee si kàttu Yàlla.
Ndeysaan.
Feeg yóbbu ma ko màkk mu siyaare ji ñëw. Du ma am jàmm.
Ndeysaan.
Parce que sama yaay jur doom bëgg ko, bëggul sax ma mer. Su ma tëddee mer wala ma wàcc calme sax naan loola dal.
Ndeysaan.
Sonn si man lool. Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Amiin.
Sama yaay bëgg naa si moom trop moom.
Asalaamaaleykum.
Kum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Man Awa yaay maa duggaat.
Acca kon Moussa, déglu.
Sama xol daa seddoon ba mënuma woon a wax.
Ndeysaan.
Ndax sama sangu baax bi, lu ma wax ci moom rek doyut.
Ndeysaan.
Ndax baax na, tabe na, bëgg na nit. Fonk na ay waajuram tamit. Moo xam li mu bëgg ci liggéeyam bi, Yàlla na ko ko Yàlla defal.
Amiin.
Moom jàmm rek lay am, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëriñ Fall, Yàlla na dund dund ba tuut tànkam yi yor ko.
Jërëjëf Samb.
Bu fekkente ne lu bon lay ji yéene nit de moom, ah, ma xamante ne du ko am.
Ndeysaan.
Lu baax rek la yéene ñëpp de.
Ndeysaan, jërëjëf Samb, jërëjëf.
Am na solo. Bu ko defee rek noonu lay demee. Sëñ Moussa. Waaw, mën nga wax ci kooku bala ñuy daal di continuer.
Waaw, kooku aawas buur këram moo dikkaat.
Waaw, buuru këram.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar moom tamit. Di nga xam ne seedeel Sénégal ne aaw bu mat aaw la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dama naan ko da mook sama ñaareel bi soxna Njaxat Jóob moomu, ndax dañuy ñaari génération la sax, magante bi bëriwul, ndax man duma mag, kon noonu mënumaa yor ay mag. Di ñaar ñu soppante ñoom tamit. Ndax dama naan leen kër gi ba si màgget baaw moom, maa ngi koy nuyu, di soxna Baye Ngañ sama rak. Dama naan la kër gi amul xaaje seen kër gi, seen kër la. Du kërug Baye Ngañ, du kërug Moussa, du kërug Ami Ndiaye, seen kër la.
Ndeysaan.
Kër gi bu baaxoo yéen ñett yéen a ko baaxal, bu yàqoo yéen ñett yéen a ko yàqal. Bu yaatu tamit yéen ñett yéen a ko yaatal. Kër gi lu si am rek yéen la ñuy wax, mais du ñu wax ndax ñun góor lañ, tooguñu. Sama yaay dem na ba noppi.
Ndeysaan.
Soxlawul ngërëmul kenn instant bii, ndax kam soxlawaan ngërëm dëddu na wàcc ko fi.
Ndeysaan.
Kon tout le temps dama leen a dee leen yaatal, di def toppatoo kër, di accueillir gan yi ku fi ñëw. Di nuyu bu baax a baax asusam, di nuyu Njaxat Jóob sama ñaareel, muy gone ku neex a waxal moom tamit, ku neex a di ko, ndax lu ma ko wax bu ma ne ko xëy nangam du si teg baat. Xaalis bu may waral lu muy def daan wala ma yëkkati xaalis daan naa ma joxal asumaam.
Ndeysaan.
Loolu lay wax, joxal asumaam lay wax. Lu may wax asumaam laa koy waxal. Dem na ba xam ne bu day ñëw waxtaan ak asumaam ne ko nangam ma nangam, asumaam ñëw jox egsi, mu doog a egsi man.
Ndeysaan.
Mais ñëwut a jël engagement ba ñëw ne ma nangam te waxtaanu si asumaam ba noppi. Kon kooku toppe na. Kon ku maa ngi leen di ñaanal te képp ñaanal ma leen suñu borom seen diggante, Yàlla bu fi saytaane am wàll.
Allahumma.
Seen ànd bi rafet na trop te kontaan naa si man tamit, sama xel dal na si ñoom. Di leen ñaanal jàmm ak taysiir bu yaatu saawan baawan, ndax bégg naa si ñoom ñaar ñëpp, muy soxna Njaxat Jóob di soxna Asam moom, di kontaan naa si ñoom baax a baax a baax.
Am na solo. Ba tey ñu leen di fàttali numéro yi Serigne Moussa Ndiaye pour képp koo xamante ni rek bëgg nga mu liggéeyal la, maanaam moom mu ngi yëngu ci plâtre. Képp koo xamante ni rek soxla nga Serigne Moussa Ndiaye, mën nga ko woo ci 76 671 86 78, 76 671 86 78, 76 671 86 78. Bu ko defee boo woowee Serigne Moussa di ngeen daal di déggante. Ñu jël kooku te dellusi ci beneen numéro bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama mère doyulu ko.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa, xool ak moom.
Ndeysaan, meer de daa xër.
Jox ma wax.
Ndeysaan, daa xër.
Na ngap ngap pare nga. Waaw.
Ndeysaan Guèye.
Daa jël ci waaye sama xol bi sedd na.
Guèye, jërëjëf.
Na la Yàlla foo bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla yeggal.
Jërëjëf Guèye, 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 ma Guèye, ñu ngi lay masawu bu baax. Guèye, ñu ngi lay masawu bu baax.
Ci place teg nga ko say mag.
Ndeysaan Guèye.
Sama gone yi teg nga leen foo xam ne fii ne fokk.
Ndeysaan.
Yéene naa ko.
Ndeysaan.
Yéen ñi ku ko bëgg a dégg añal reer bu ne añal bi damay fekk fii.
Ndeysaan.
Lu mu yëkkati ci këram ba dikk na ma bàjjan.
Ndeysaan Guèye.
Móor bu mu andi na ma bàjjan.
Ndeysaan Guèye.
Lu mu andi.
Ndeysaan.
Lu mu pare moo tàmm dikk na ma bàjjan.
Jërëjëf Guèye.
Lu mu andi na dikk na sama bàjjan. Sama xol bi seet na guy damaa yore di waaye wax laay def. Ndax koy naan la ngaa nekk man maa war a wax kenn war ko wax maa war a.
Jërëjëf Guèye. Ndeysaan Guèye.
Yàlla na la Yàlla seex a garu jàppale.
Amiin Guèye, da nga yàgg fi.
Ak moo tax du ko teg ca këram ga ci dikku na ma bàjjan damay bëgg a def nangam.
Amiin Guèye, da nga yàgg.
Bàjjan nangam nangam bu xëyee dana nuyu ci biir boolam baa ngi ni ab guddeeg bëccëg goreem yi nit nar na ci moom ndeyam noonu Yàlla na waajuram yi yàgg fi kanam Moussa Ndiaye fu mu bëgg a yegg ak askan Yàlla nañ fa yegg.
Amiin. Amiin Guèye.
Seen ànd beet Yàlla nañ sut góor goo fantale ci sama xol bi sedd na li ma bëgg a wax lépp mënu ma la ko wax.
Ndeysaan jërëjëf. Jërëjëf Guèye.
Sant naa la gërëm naa la.
Jërëjëf Guèye.
Yàlla na la Yàlla yokk xéwal.
Jërëjëf Guèye. Jërëjëf. Ndeysaan moom ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ah Moussa Ndiaye sama sang boobu ngeen dalal.
Ndeysaan Guèye.
Sama sang di sama doom di sama lépp.
Ndeysaan.
Ndiaye Jaata Ndiaye.
Guèye.
Maa ngi koy ñaanal rek nag.
Guèye.
Fu mu bëgg a yegg rek Yàlla na ko fa suñu borom yeggale.
Ndeysaan.
Ndax xam naa.
Ndeysaan. Soxna Fatou Guèye moom ñu ngi koy ziar bu baax.
Rëcc na.
Ndeysaan sama mère la moom tamit. Lu mu yor daan na xaar mu yóbbu ko sa Moussa Ndiaye. Ak lépp lu mu mën di doon lu mu yor naan xaar mu yit ko Moussa Ndiaye.
Ndeysaan.
Lu baax lu ne daal dama koy yéene moom. Ndeysaan moom tamit lu ne laa koy wax. Lu ne day ñëw ma ne ko yow xam jógel fële nangam. Mais lu ma ko wax day ree. Mu ne tu tax ma bala de. Barke Serigne Touba. Te sama moroomu waajur la.
Ndeysaan.
Mais mën naa kaa yéen loo fii ne ko bu fi jóg du fi jóg.
Mhm.
Loolu Yàllaa ko def, Yàlla daa ñëw si koñ bi rek Yàlla boole ma ak moom. Maa ngi koy sant bu baax di ko jox wàccu waayam bu baax. Di nuyu sama goro yu baax yooyu tamit. Ku su mel ne Ana Sow Looyeen yaay asumaam maa ngi ko nuyu bu baax di ko siyaar. Ak mère Sow yaay Njaxat Jóob maa ngi ko nuyu bu baax, sama goro la moom tamit.
Mhm.
Sama goro yi tamit maa ngi leen nuyu. Di leen siyaar di leen jox seen wàccu waay ndax goro yu baax la te jàpp ma.
Mhm.
Bëgg ma loolu yërëm ma yiir ma ñoom tamit. Parce que ñoom ñaar ñëpp kenn bëgg lu mën a xari.
Ndeysaan.
Mi mère Sow di mère Ana Sow dan maa bëgg.
Mhm.
Maa ngi leen nuyu di leen sant di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool te may leen fan wu gudd ak wér.
Amiin.
Jërëjëf.
Ñu fàttali leen ba léegi numéro bi nga xamante ni mën ngeen cee jot sëñ Moussa Ndiaye mi nga xamante ni ci plâtre lay yëngu. Képp koo xamante ni bëgg nga koo liggéeyloo rek sa sànce mën nga ko woo ci 77 173 68 13, 77 173 68 13, 77 173 68 13. Bu ko defee rek di nga daal di déggante ak moom incha allah ngeen yaatal. Dañuy daal di njëkkante ak waxtu wi, sëñ Moussa daal di dikk ci plâtre bi nga xam ne moom ngay yëngu, jot nga ci indi ay leeral. Mais Moussa, dañuy gis plâtre ni muy naayse ci biir lamp yi tàkk, kenn comprendre. Plâtre day mel ni lu compliqué la loo xamante ni maanaam pour nga def ko il faut que nga jàng ko au fond.
Waaw, palaatar yombut ndax liggéeyu aar la te aar ku ko xam ne yombul quoi.
Mhm. Mhm.
Te liggéeyu daara tamit liggéey boo xam si ne liggéeyu noobu la comme ni ma ko waxee ndax ku la si dàq carrière dàq la ko.
Mhm.
Te dafa metti tamit ndax liggéeyu technique la ak xel. Loolu rek moo la dimbali parce que foo liggéeyee buggoo liggéey ñu ne ah rafetut, loo liggéey da ngay bëgg ñu ne macha Allah rafet na. Kon kooku liggéey boobu boo si nekkee war nga kaa jox gëddaam jox ko wàcc waayam ba mat sëkk. Dem si ba jeex tàkk ba Yàlla def ñi ngay àndal sax loolu nga la mën a teral ban tàmm ko parce que loolu mooy dëgg.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais plâtre dëgg boo ko gisee rek wala nga dugg si chantier man suñu toll man dem naa ba Yàlla def si man loo xam si ne chantier am noo xam si ma fa duggee te liggéeyu ma ko dinaa xam kii plâtré wala du plâtré, loolu Yàlla defal na ma ko.
Mhm. Ndeysaan, ci xam-xam bi la.
Du ma ko ndamoo, si xam-xam bi la, loolu la Yàlla def.
Mhm. Moussa, ma gis ay photo yu rafet yoo xamante ni jot nañ ñu ko envoyé ci yi nga xamante moom ngay liggéey. Mais est-ce que Moussa yooyu ni ñu rafetee tamit mën nañ kaa def ci yenn bërëb yi, yenn néeg yi, comme ni nga ko expliqué léegi? Man jàppoon naa ne plâtre ci bâtiment yi rek lay dem.
Man Moussa Ndiaye plâtre bu ma la wan wala nga gis ko sama Facebook wala ma envoyé la ko mën naa la ko defal si néeg, mën naa la ko defal si fépp.
Mhm. Mhm. Même néegu ñax yooyu yëpp.
Néegu ñaax ak fépp mën naa la ko si defar.
Moussa, kon daa mel wute nga ak gars yi de.
Waaw, wute am na de, tëgguma sama bopp nag.
Mhm.
Lu ma la si ne dama la koy defar parce que man ku may liggéeyal wala nga woo ma ñu ma bindal la sama doy ba noppi dama naan dama lay bàyyil sa bopp.
Mhm.
Su la neexee nga xool lu la neex nga kay wut say motif fu la neexee ñëw indil ma ma liggéeyal la. Su la neexee nga xool samay motif ma liggéeyal la. Su la neexee nga ne ma liggéeyal ma lu rafet ma liggéeyal la lu rafet, loolu sa suwaa bopp lay doon.
Ça dépend ku la bàyyi ak lépp nga def lépp lu day mel ni booboo la gënal nag.
Ma ku ma bàyyi lépp ma def lépp. Ku tànn say motif ne ma defal la ni nga ko bëggee, du ma ko yokk du ma ko wàññi.
Parce que su ma ko yokkee tooñ lay doon, waaye boo mënee liggéeyal te tamit boo tànnee motif yoo xam si ne xajul si preuve bi, comme si rajo bi fii nii xajul fi, dama naan la bërëb bi motif bi rafetul fii, wala boo ko defee du fi xaj. Fii la xaj wala fee la xaj, nan ko def fee, boo mos lii ñu def ko fi.
Da nga leen di orienté.
Dama leen di orienté, voilà, parce que dafa am liggéey yoo xam si ne il faut ngay orienté client bi, ndax xamoo yow mi xam ne da nga kaa war a xamal te bañ kaa xamal boo xam si ne day nuru saaru naafeq. Da nga koy wax li nga xam si ne mooy réalité bi, li nga xam si ne bu soo ko defee ba noppi dana xam ne yow mii intellectuel la, te li nga koy wax ni mooy dëgg, mooy la am. Loolu da si am solo. Moo tax képp ku may liggéeyal rek, noonu laay doxee yow, te noonu loolu laa lay orienté ba nga xam ko. Si ni doog a commencé sax, ndeysaan, mën ngaa xaw may su ma demee ba si biir ba commencé rek, da ngay jékki-jékki ne ma ndeysaan sama vocal ma la doon wàcc.
Waaleykum salaam, ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Salaamaaleykum. Mu mel ni moom dafa dagg ba léegi. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Acoo sëñ Moussa, am na loo doon expliqué.
Waaw, mooy li ma la ko waxee, liggéey bi dafa nekk loo xam liggéey bu yombut, yombul, ku ko yombal danga dalay nax. Tey sama téléphone ma la doon wàcceel, may sànc yi may liggéey ba noppi, seen borom li may toppee di sant. Damay mujj man damay am kersa pour tontu leen.
Ndeysaan.
Bëgg yéene kun gis kuy liggéeyee lu man pour ma liggéey ko dañ koy def. Mi sama gars yi may àndal bokk sànc yi, sama am di jàmm ñëpp, kun gis li plâtre dañuy bëgg Moussa moo ko war a liggéey, keneen waru koo liggéey ku dul Moussa.
Am na solo. Mu mel ni Moussa, léegi ni yaa ngi ko doon junj sa biir wax, nga ne des fois di nga dugg ci benn chantier, nga gis ñu def fa benn plâtre, mais di nga xam ne kii moom lay liggéey wala du métier am. Mu mel ni métier mi dafa am ñoo xam dañ cee sóobu te jànguñu ko.
Waaw, loolu dëgg la, am na ñoo xam ne dañ kaa soobu te jànguñu ko. Loolu moom lu wér, duma ko dindi, parce que liggéeyu plâtre, ku fi nekk war nit da see war ouvrier sax ak ku dul man sa liggéey da nga see war a am lu ne. Personnalité nit moo koy amal boppam. Man liggéey bi ku ma ko seqal nga xam ma rek danga may fonk, respecté ma, ma respecté la, parce que du ma si seqal nit nga may xeeb wala nga may tuutal, parce que du ma la ko wan si kàddu, du ma la ko wan si jëf. Lu may xamee mooy liggéey la lu rafet, dóor waar, teg ko si yoon, te du ma tardé chantier jàmbur. Su ma neexee chantier bu ma commencé tey nga jox ma avance, su ma neexee jox la bis bi muy pare, bu neexee Yàlla, bu gàllankoor amul si digg bi, si diggante bi, loolu moom xam naa ko. Te lu ma si wax tarafata ay ni du ko dindi bu neexee Yàlla.
Kon bu ma la dégloo, Moussa moom bokkul ci ñi nga xamante dañ naan la chantier bi dinaa commencé tey ak suba ak ginnaaw suba ba ki lay liggéeyloo mujjee sax gedd bàyyi la xaalis ba wari keneen.
Musuma dal sama àdduna. Kenn musuma jox avance nangu ko, kenn musuma jox sama avance ma tardé tax nga wuti keneen, musta amam. Te Yàlla degal musuma commencé chantier tamit eggale mu ko. Parce que man ku may liggéeyal tey jii, su ma la suñu wóoloo nga respecté sa kàddu, sa chantier dama ko heurté. Man damay dem ba soxla xaalis, joxuma xaalis, ma dem si magasin yi jël. Di nuyu waa baax borom kenkaay yi mel na Thierno Kenka gaz daara, maa ngi ko nuyu baax di ko jox wàcc waayam, ak maam laay Serigne Cheikh Fall, ñoo ñëpp maa leen nuyu ndax samay kenkaay yéri bopp lan. Tey kenkaay yi may jëflanteel tey, gone gu ndaw ma ko yónnee dem ñu ne ko Moussa rek baat ak tontu, dañ naan jëlal. Loolu Yàlla séddal na ma ko. Moo tax man sàncib jàmbur xanaa ma dem ba xam ne yow mii danga may indil ay kii ma kii, mais tardé si bagage du xaalis. Bu xaalis amuti mën naa kaa liggéey su fekkee yow am naa si yow confiance boo xam si ne yow li nga waxante man danga ko def. Moo tax Yàlla dimbali na ma si côté boobu. Musuma tardé liggéeyu jàmbur.
Moussa, mu mel ni boo déggee muy wax day mel ni Moussa moom dong nekkul ci liggéey bi. Dafa mel ni am na ñu ci àndal ñu baree bari, ñoo xamante ni ñoom lay engagé loo ay chantier. Dafa mel ni Moussa ay chantier lay engagé, mais posé wul ci benn chantier ba pare demaat ci beneen chantier.
Non, man damaa am man entreprise bu laay doon.
Entreprise.
Bu neexee Yàlla. Parce que Yàlla damay gone, mais Yàlla damaa séddeeg njaboot.
Ndeysaan.
Te ñi may àndal ñëpp sama famille la. Samay mbokk rek lay àndal ak samay dëkkandoo, ànduma keneen. Te ñi may àndal ñëpp dañ maa xam ndax maa leen teetee. Parce que di ànd ak nit jàngal ko métier ba mu mën liggéey, mu wëlbati toog si yow di liggéey, ñi ko am bëriwul, te Yàlla may na ma ko man. Du sama jàmbaara, ndimbal la. Jàngal nit métier ba mën liggéeyam, buuse wut toog di la liggéeyal. Ku fi dem da nga am sa liggéey bopp. Man samay ñi may ànd maa leen permettre ne ku si am sa yëfi bopp demal nga liggéey ko, jëlal bagage nga dem liggéey ko. Bu paree nga ñëwaat. Loolu man maa leen ko jox. Ku si am sa liggéey tey da nga dem ba si Alaaji moomu dugg léegi, sama rakk la, ak Modou Fall moom ak góor mi nga xam ne maa ngi ko yóbbu Linguère. Képp koo xam si ne tey jii am nga liggéey, danga naan am ngaa liggéey, maa lay wutal ku lay bool, maa lay orienté, teg la si baa nga dem liggéey ko.
Wan la ni ñuy jëlee chantier yépp ba ma laa dama lay teg ne la nii ak naa la. Góor moom ma xam sa chantier bi ñu ko njëkk a xooloo dama ne kar ma ne ko nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, naa lañ koy defee, mu defee ko noonu, mu réagir, mu jàll. Kon man soxoruma kenn. Kon man am naa entreprise li ma yor si emploi, yaakaar naa su ma juum war naa ma 13 boy.
13 boy.
Waaw, su ma juumut wala ma ëpp ko. Te chaque jour nag nit ñi dañuy ñëw si man di ma jox boy, man maay gàntal ne man li ma yor si boy wax dëgg Yàlla doy na.
Doy na.
Ba bërki dem moo si mujj. Du ma toog 2 jours te nit ñëwut ne ma dama laa bëgg a jox gone.
Ndax Moussa chantier yi Touba rek la yem, ndax mu ngi génn ci yeneen régions yi?
Waaw, chantier yemul Touba wax dëgg Yàlla. Chantier yi suñu gaal seen yaakaar naa fi mu fi tegul sama tànk dem liggéey ci chantier yaakaar naa bëriwul. Te dem na ba 2013 am naa chantier Mourtani. Gis nga bi ma demee Yàlla dogale ñu dem Mourtani liggéey ba egg. Bis bu ñu eggee ndeysaan egg si borom kër gi ma doon liggéeyal damaa xool xeeb ma.
Ndeysaan.
Ndax si tuutuwaay ak jëmm ji. Bi ñu commencé si chantier bi ñu móolee ba war a commencé teg, dafa yenu si kaw étage bi di ma xool di ma xool, may liggéey di liggéey di liggéey ba wàcc, nekk man la doon jàngat. Bi ma paree damaa woo suuf. Mu ne ma gis nga ma si kaw, ma ne ko gis naa la. Mu ne ma yow rek laa doon bàyyi xel. Dama ne woon su ma gisul ma xam dama lay wàcc nga ma delloo paas nga dellu Sénégal doo eggale chantier bi.
Ndeysaan.
Ma ne ko man de pourtant bàyyiwuma la xel. Mu ne ma yow ni ngay def nii, mu naa mun a noonu la bu si tegg sa tànk foofu mooy fulla, ndax gis naa ne am nga fulla sa liggéey te fonk nga ko te jox nga ko gëddaam ba mat sëkk. Te gone nga. Ma ne ko man sëñ bi liggéey bi lu mu jaral na ma lu nekk, ku ma si bàyyi nag ma si bàyyi, ba ñu ma nit ku ma si bàyyi ndax du ma ko caaxaane. Ba ñaa ba ñi may àndal sax xam nañ ko si man, ku ma nar a saltel sama liggéey dama lay ifance wala man la hé nangama nangam laa bëgg defal ma ko mu nga xam noo def.
Am na solo. Moussa li muy fayee ko ndax seer na, parce que Moussa li muy liggéeyam bi dafa mel ni nag kii ko de fooyoo ko de.
Non, plâtre moom yombut, te ku la ko yombal dalay nax wala du la defal liggéey bu baax. Yombut wax dëgg Yàlla. Man moom lu baax laa la garanti ak lu rafet, mais moom damay fayoo ko wax dëgg fa Yàlla.
Ay fayee ko.
Damay fayoo ko. Te lu ma jarul tamit du ma si dugg. Bëgg liggéey du ma tax ma dugg si loo xam si nu ma dem. Parce que métier bi dafa nekk loo xam yaay finir sa bopp matériel, yaay def sa lépp.
Ndeysaan.
Te matériel bi seer na seer goo xam si ne boo xamul noo koy jëlee wala xamul ne mën ngaa dem ba si biir nga dugg si kaam gi dootoo eggale mën a chantier bi am. Bëri na ouvrier ngay dégg du commencé chantier ko eggal, loolu moo leen ko yóbbee bëgg liggéey ba dugg si loo xam si ne fay ñu lu ko jot, ñu dem liggéey duñ ko mën a eggaleeti, ñu daw wala ñu def nangam. Te am na chantier boo xam si ne waa ji dabuwaat na mu di ma woo comme loolu moo ko dal. Waaw.
Am na solo. Bu ko defee ñu fàttali numéro bi ba balay waxtu wi jeex. Xam naa dañu dese ay minutes yu néew moo ñu dese, waaye mënuñoo jeexal te duñu dugg ci famille wu Moussa bi nga xamante ni sànq ba léegi ñu ngi woote. Dañuy daal di leen di jox numéro bi: 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ko defee bu ngeen duggee rek ñu daal di ànd ak yéen balay waxtu wi jeex. Moussa, mënuñu terminer émission bi te ñëwuñ ci sa famille, parce que bi émission bi dooree ba léegi sax empêché nañu lu baree bari ci waxtaan bi. Ni ñu duggee, Moussa nan lay dundee ak famille am ba tax tey jii mu toog ci plateau bi, famille bi kenn ku nekk di woote di wax baaxu Moussa?
Ndeysaan, Moussa day benn ndongo bu xeebu. Te nit dañ naan ko amul lu dul mbokkam, te man dama bëgg sama mbokk, bëgg sama deret, respecté leen, yërëm leen, yiir leen. Parce que Yàlla dama dimbali li may gone damaa fonk sama kàddu, bëgguma di wax ñu ne ma yaa fi wax loolu. Man daal damaa bëgg di jëf di bañ a bëri wax. Parce que wax ju bëri amul njariñ. Te sama famille tamit lépp manqué sante waajur yi, ndax ñoom lépp ñoo ma teete, ñoo ma tooxante ñoom ba ma Yàlla dogal ba ma egg si fii tey. Sama famille jàmm ak yéene leen jàmm ak xéewal ak li ma bëggal sama bopp te bëggal leen ko. Parce que man bëgguma ku ma mere. Ni ma gisee ni bëgguma ku ma mere. Mer dara laa si bëgg, te tamit Yàlla dimbali na ma tamit du ma jàpp mer. Lu ma la xasa wax tey jii su ma si jógee pare naa si, waaye nag lu ma la war a wax moom dama la koy wax, ndax maa war a wax. Lu sama yoon nekku sama yoon nekku si du ma si dugg. Da bëgguma koo xam si ni yaa ma ni am Jóob am njaay, loolu nekkuma si tamit. Man daal liggéey wàcc toog sama kër fu ma war a dem dem fa, ñi ma si xel am di jàmm demante moom diggante moom. Di sant sama kër papa bu baax a baax. Di mère Maguette moom ndeysaan sama bàjjen boobu dugg di wax bay jooy. Kooku dan ku ko laal, ku laal Moussa laal nga ko, man maay léppam. Dafa xër si man ba yemalu ma kenn. Ak maam Maguette Ciss moomu Guèye di sama ñaareelu papa, maa ngi nuyu baax. Sama yaay moom mënu maa wax si moom, di ko ñaanal Yàlla rek suñu borom yàggal ko si moom tamit. Di nuyu As Ndiaye sama xalifa papa, mi ngi Ndakaaru Ndiaye googu, maa ngi ko nuyu baax sa As.
Di ko wàcc jox wàcc waayam wér, di ko naan ñaanal fan wu gudd moom ak wér. Lu mu yéene rek Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Sëñ Daaru Asan Njaay min bokk.
Ndeysaan.
As dama yërmaane géeg yiir gi xam naa ko moom egg si man. Loolu nag moo ne wommat ba tàggat ni suñu lépp, ndax képp kuy doomu Balla Njaay soxor wurtu war na nekk si yow.
Déedéet.
Ndax Balla Njaay xamul iñaan, képp ku ko xam nag la tax may wax. Kon donc sama famille maa ngi nuyu ñëpp. Di siyaare Serigne Mara Ndiaye mi duggoon, Serigne Abdou Diop, Abdou Ndiaye, Alaaji Baye Ngañ sama rak, ñoom ñëpp bayuma kenn, ak soxna yi, soxna Daba Sall, soxna Joori Diop, Anta Diop, Soda Mbaye, maa ngi siyaar ñëpp, bàyyuma kenn, di am kontaan bu wér a wér si ñoom. Di nuyu sama dëkkandoo ñëpp, di siyaare sama xarit Ahmed Kabe bitik, di siyaare Bassène moomu, ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen siyaare. Di siyaare Serigne Makandoo mi duggoon ak Baye Diouf sama dëkkandoo, ñoo jàkkaarloo tamit, ak Bas Fay, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Di siyaare bu baax a baax, di ñaanal sama am di jàmm yi, sama xaritu bopp yi. Ku mel ne Serigne Modou Fari, Abdou Baaxe Ndiaye, Serigne Bool, Serigne Modou Fall, Abo Diop, ku lim da ngay jum, Taa Diagne, Serigne Lo, ñooñu ñëpp, ndax Moussa ñëpp la. Loolu dama koy faral di wax, ku lim da ngay jum. Moussa ñëpp la, man ñëpp ma sopp, man dama naan Moussa amul noonu.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba. Su ma xewlee ñëpp dañuy dagg ñëw. Barke Alxuraan Karim. Am si man yéene nag ak jëf. Wóor na Serigne Saliou. Kon ñooñu samay nit yi bopp lan, maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ànd bi te yokk seen i xéewal ak seen sutura bu baax a baax si barke Seydina Mohamed. Di siyaare nag sama këru bopp, sama soxna yi. Di soxna Astou Samb, soxna Njaxat Diop, soxna Maguette. Ñoo ngi nuyu bu baax sama soxna yi, di leen jox wàccuwaay wér a wér. Di leen ñaan Yàlla na Yàlla may fanu gudd te yàggal ànd bi, te suñu borom lu ñu liggéey am di ko ñaan Yàlla bu kaa liggéey ma Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ndax ay jàmbaar lan de.
Te ñaanal la nga am ñetteel ah.
Waaw, ah moom koy aj naa kooki moom. Mu toll nii kay naa liggéey rek daw di ñëw di leen indi si kër gi waaw.
Xaaral mu bala ñu am mere sax.
Mais daal mooy loolu. Mais daal ñoom daal am naa kontaan bu baax a baax si ñoom.
Am na solo. Léegi fi ñu daal tëjee rek, ginnaaw bi nga santee sa famille, Moussa lan lay tëjee ci ñi nga xamante ni ay ndaw lañ di jàng métier, di jàng lu ci mel ni plâtre aussi, ak ndaw ñi nga xam jamono ji ñu ngi jël gaal di dem, lan la Moussa di tëjee foofu bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi?
Ndeysaan, xam nga rek Sénégal dafa xaw a doy waar trop, dafa xaw a metti fa nii. Ñi jën gaal yi moom képp ko am si départ Yàlla na Yàlla eggal ak jàmm. Ñi jëmu tamit sama xalaat li ma leen conseillé mooy ñu tey rek, xam na suñu borom dogal si doomu aadama ala kulli aalin day ñëw. Buñ yàkkamti, ndax yàkkamti baaxul, te Wolof Njaay defal ne ko yàkkamti yàqule.
Ndeysaan.
Di jox conseil xale yi nga xam si ne ñi ngi dugg si métier di jàng métier ak métier mun man di doon. Nan respecté seen jëwriñ yi, seen patron yi. Ndax benn mag dama daan wax, gis nga ki la jàngal métier moo mooy sa baay, ak ki la jàngal alxuraan waroo ko yemale dara. Lu dul boo amee àddiya dem siyaare ko, bu jëree suuf dangaa war a sukkal ki lay jàngal métier, ndax amoo fay, ndax li nekk si yow moo ko def. Loolu dugg na samay nopp, duggati sama nopp.
Ndeysaan, am na
Te man si loolu laa nekkoon tamit. Ñi nga xam ne si samay kilifa ma jaar si ñoom, su ma toogee ba yàgg damay dem siyaare leen, jënd sama àddiya dem jox leen. Métte ñoom ëppale sax, mais xooluma loolu, sama warteef la sama diggante ak ñoom ma koy def. Kon kuy jàng métier bul yàkkamte, bul dugg ngir xaalis, ndax xaalis du ndax bu Yàlla demee ba lépp ñëw tamit sa bopp ngay nekk ak sa famille.
Salaamaaleykum. Moussa jëlal kooku. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ñu ngi rafetlu jotaay bi di jot a jàll, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla Moussa moom borom baax la, moo tax wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ba liggéey bi ñun moom teg nañ suñu bët moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Ma soxna Binta Thiaw.
Soxna Binta Thiam.
Thiaw Thiaw.
Maa siyaare sëñ Moussa moom.
Thiaw jàmm rek.
Leen siyaare yéen ñi ko dalal.
Ñu ngi delloo ziar.
Di ko ñaanal jàmm, xele bu yaru.
Ndeysaan Thiaw, jërëjëf.
Bool lépp muy benn.
Ndeysaan Thiaw, jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla ak Sëriñ Touba jàppale, jàppale leen yéen ñëpp.
Amiin Thiaw.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm waay.
Ndeysaan Thiaw, jërëjëf.
Xéwal yi yokkoo yokku.
Jërëjëf Thiaw.
Ah, sant naa ko bu baax de moom.
Jërëjëf Thiaw.
Sant ay mbokkam yëpp, maara ñoom ñëpp. Sant naa leen.
Jërëjëf
cër bi ma am ci ñoom amu ko fenn moom.
Ndeysaan, jërëjëf Thiaw.
Maa leen siyaare bu wér a wér géey.
Jërëjëf Thiaw.
Te ñaanal jàmm rek.
Jërëjëf Thiaw.
Yàlla yàggal ànd bi.
Jërëjëf Thiaw.
Lu mu am rek yal na ko moom noonu.
Ndeysaan, jërëjëf Thiaw.
Ñëpp la ci boole.
Ndeysaan.
Ñëpp ñëpp la ci boole.
Jërëjëf Thiaw.
Waaw, maag yaay mii la yemale, wóor na ci Tuubaa.
Ndeysaan, jërëjëf Thiaw.
Maa ngi ko ñaan mook ay doom baayam yëpp daal, yal na leen Yàlla defal.
Jërëjëf Thiaw. Ndeysaan, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Sama dëkkandoo la, sama mbokk la, ñoo du bokkoon dëkk Saalum ba Yàlla dikkee ñu jàkkaarloo benn kër.
Ndeysaan.
Mais sama yaay, ñoom ñaar foo gisee sama yaay gis ko. Du jóg sama néeg yaay, dafa bëgg sama yaay lool. Baak Sëñ Tuubaa di ko ñaan suñu borom may ko fan wu gudd ak wér. Dem ba li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ak Serigne Touba. Jërëjëf.
Am na solo, macha Allah. Moussa, dañuy fàttali numéro yi rek balay Moussa di tàggatoo. Képp ko soxla Moussa rek mën nga ko woo ci 76 671 86 78, 76 671 86 78, 76 671 86 78, wala ngeen woo ko ci 77 173 68 13, 77 173 78 13, 77 173 68 13. Bu ko defee bu ngeen woowee Moussa rek, incha Allah dina leen wax, dina waxtaan ak yéen ba ngeen déggoo ci jëf ji. Mu daal leen liggéeyal. Plâtrier la boo xamante ni kenn dootu ko présenté, moom tamit ci ay liggéeyam yu am solo yu rafet. Image yi moom macha Allah yi nga xamante ni jot nañu ko envoyé rek tarkalla ak ñi nga xamante ni rek jot nañoo seede loolu yëpp ci moom. Kon képp koo xamante ne yittewoo nga ko, Moussa bu bala muy tàggatoo dinañ wax ban mooy numéro WhatsApp bi, ndax gars yi WhatsApp bi lañ gën a yitteel. Bu ko defee Moussa rek nga leeral gars yi numéro ban moo ci WhatsApp, après nga tàggoo ñu daal di yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha Allah.
Incha Allah, waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di ziare ñëpp. Di ziare am di jàmm yi. Dëkkandoo yi, dañuy ziare ñi nga xam si ne sama client li ñuy liggéey lu man la maa leen di liggéeyal. Dañu am yéene pour ma liggéey leen. Di siyaare sama jëwriñ di Serigne Youssou Ndiaye maçon mu ñu dëkk Sura. Di sama grand frère, sama lépp, yéene ma lool. Moo ma njëkk a liggéeyloo këru boppam. Youssou Ndiaye moo ma njëkk a liggéeyloo, fa laa njëkk a tase sama bopp ab néeg boobu këram foo terrasse la, te tey ji étage na ko lépp maa ko fa def. Kon kooku jàpp na, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare ñëpp, di xam ne Moussa Ndiaye mi ngi nii rek, donga la, ku bëgg liggéey bu garanti te rafet te tege si yoon. Soo ko defee contact am, boo ko defee 76 671 86 78 da nga ko jot, mooy WhatsApp bi.
76 671 86 Boobu mooy WhatsApp bi.
78. Boobu mooy WhatsApp bi. Ku ma si woo da nga ma jot, ku ma si envoyé message dinaa ko lire. Am na Orange tamit, 77 173 68 13.
Waaw.
Boobu boo ko woowee da nga ko jot, mooy Wave bi encore.
77 173 68 13. Kon képp koo xamante ni rek bëgg nga jokkoo ak Serigne Moussa, mën nga jaar ci numéro yooyu, 76 671 86 78, 76 671 86 78 wala 77 173 68 13, 77 173 68 13. Bu ko defee noonu la sëñ Moussa la ñu àndaloon ci émission bi. Xanaa di leen jox dig daje rek incha Allah ba beneen yoon. Waaye képp koo xamante ni itam ittewoo nga Baol Média FM ci commercial, mën nga ko woo moom ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Bu ngeen ci woowee tee rek, bu ko defee danañu ànd ak yéen ci seen ay yëngu-yëngu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi yëngu ci lu mën di doon, muy teye rek comme maçon ak lu mu ci mën di doon rek, bu ngeen déggoo ak Baol Média ci 77 171 43 70, wala yéen ñi nga xamante ay commerçant ngeen, bu ko defee rek incha Allah dinañ ci ànd ak yéen ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi xàll ba jëm Touba. Kon dañuy ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañu jàmmal, te ku mu am ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu jàmmal. Bu ko defee rek incha Allah woy leen di suivre sunu ay programme ci rajo Baol Média FM. Bu ñu yëkkatee jotaay bi, Baye Cheikh Gueye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg mooy daal di ñëw amal seen émission ëttu Baye Cheikh. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Moussa Ka nee na nun bu nu xamee Sëriñ Tuuba, Seex Ibra Faal yow yaa.